92.7 Dakar.
Océan FM.
92.7 Dakar.
Océan FM.
Mbokk yi, bu ngeen déggee xasida gi, seen xel dem ci ëttum waxtaanee Serigne Touba ga di Xidmatul Cheikhul Khadim ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk. Mbokk yi, ñu indiwaat dikkaat ngir yeesal liggéey bi ba tey rek, ngir gën leen a digtal liggéey Serigne Touba ga Cheikh na Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, ànd kook mbooleem seem ñi nga xam ne ñoo di waa Xidmatul Cheikhul Khadim. Jàpp leen bu baax coppite yi ci am ak yeesal gi. Serigne Abdoulahad Diop Xabaan ak Serigne Lamp Samb Bouchra Samb moom daana dikk altine bu jot fii ci seen émission Xidmatul Cheikhul Khadim. Talaata nag, Serigne Makhtar Ngom sopp nabi dana dikk ak waxtaan gu am solo gi nga xam ne saa su ne dana ko indi. Mercredi bu jot di àllarba, Serigne Modou Guèye Saliou Sow moom dana dikk ci waxtaan yu am solo yi nga xam ne saa su ne dana ko indi. Jeudi nag, mbokk yi, di alxames, Serigne Cheikh Sey Assirou mooy daal di dikk waxtaanee xasida yi, njëriñal xasida yi ak lépp loo xam ne jëm na ci xasida yi. Mbokk yi, loolee mooy coppite yi nga xam ne am na ci bisu Xidmatul Cheikhul Khadim. Waaye màggal gu mag gi, màggal yi ci topp ak màggal ya cay toftalu, lépp rek daañu ko waxtaanee ci ay plateau spécial ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk. Ak boobee nag, coppite gi ci am moo di dañuy daal di ànd ak waxtaan wi ak mbooleem seem koo xam ne waxtaankat nga ci kër gi ci émission bii di Xidmatul Cheikhul Khadim, daan leen di digtal lépp loo xam ne jëm na ci màggal gi, fa mu sokkee ko, fa mu ca yam ak fépp lépp loo xam ne ñu ngi koy xaarandi ci màggal gi. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, fii lay xewee, fii ci Océan FM 98.7 ak Xidmatul Cheikhul Khadim ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk ak borom xam-xam yu màcc yi le. Jaa ngeen jëf.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadid lisaani, nawir janaani, safi amaani wazid baraayi. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal ci Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi lool te maandu ko wér. Niki noonu di ko ñaanal sëriñ Amdi Moodu Mbend Fall, sëriñ Amdi Xadi Fall, sunu borom yàggal ko fi te maandu ko wér.
Waaye di ko ñaanal it sunu wasila Sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom makaarimal axlaax, sunu borom yàggal ko fi te maandu ko wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mboolem xalifa généraux yi kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek, yal na Yàlla defal leen seen bëgg ci barke Cheikhul Khadim. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barzaq ñëpp, yal na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Niki noonu di ñaanal ñi nga xam ni ñoo tëdd ca hôpital yi, yal na Yàlla wéral leen. Waaye di ñaanal bu baax ñi nga xam ni it ñoom la caabi féete gannaaw, yal na Yàlla génne leen fa nu nekk ci barke Cheikhul Khadim. Di siyaare bu baax Sëriñ Mbàkke yu fay mi nga xam ni mooy borom daara ji, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Noonu lañ siyaare bu baax Sëñ Abdoulahi Diop ndongol ndongo yi sunu jëwriñ, di ko ñaanal sunu borom defal ko ak bëggam. Waaye it di siyaare bu baax Sëriñ Alaaji Fay Baay Faal bi, moom it di ko ñaanal sunu borom defal ko ak bëggam ci barke Cheikhul Khadim. Ñoo ngi siyaare bu baax mboolem waa Océan FM 98.7 gépp, waaye di beral siyaar waa Xidmatu Cheikhul Khadim. Noonu nii lañ siyaare it mboolem auditeur ak auditrice fu ci waay mën a nekk rek, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla defal la jàmm ci barke Cheikhul Khadim. Di amaat mbégte lool tey di ànd ak yéen ci émission bu mag bii di Xidmatu Cheikhul Khadim. Tey ñu ànd kook Serigne Modou Guèye moom Serigne Saliou Sow. Ñoo ngi koy siyaare bu baax, di siyaare Serigne Lamp Samb Baye Bouchra, di siyaare Serigne Makhtar Ngom sopp na bi. Waaye nag ñu am gan gu tedd di sunub sëriñ, ñu am ci mbégte lool, muy koo xam ni wax dëgg Yàlla bu ko neexoon toog fa mu toog rek ni indil leen ma émission bi ñu defee ko fii ci sama kër, te su boobaa it dees na ko def, ndax ñoom ñoo moom borom rajo bi, moom rajo bi moom ñu fi ne, ndax lu taq ci Sëñ Tuubaa rek barab bi yaa ko moom, moom ñu fi ne, muy Cheikh Mamadul Mourtada Mbacke. Ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax, di ko jox wàccuwaay wi ko sunu borom jox, waaye di ko ñaanal bu baax a baax Yàlla defal ko jàmm ci barke Sëñ Tuubaa moom Cheikh Mamadul Mourtada. Ñoo ngi lay ñaanal bu baax, di la sant bu baax ci jéego yi nga xam ni dox nga ko ba agsi fii ci studio maam Cheikh Ibrahima Fall ci Océan FM 98.7. Ñoo am mbégte lool di la ñaanal Yàlla defal la jàmm ci barke Sëñ Tuubaa. Sëñ Modou.
Mbacke.
Na nga def?
Sant Sëñ Tuubaa xanaa.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah.
Waaw, tey nag moom xam naa ni danoo am gan, sunu sëriñ dafay ñëw.
Waaw, sëñ Mourtada Mbacke.
Waaw, te xam nga yow da ngaa manqué.
Waaw, tey yow mii nag yaay mat. Tey
Waaw, moo tax ru bégeeg yooyu moom.
Ma ne ko tey moom
di di nga ñu ci dimbali bu baax a baax, incha allah.
Di nga mat incha allah.
Ay ca kon nuyool.
Ñu ngi am mbégte bu baax ci teewaat ci jataay bi, war koo ànd ak kilifa yi, war a waxtaane kilifa gu mag muy sëñ Ahmadou Dieng Mbacke. Di ñaan suñu borom defal ndam ci jataay bi. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay
di nuyu ñu ñuy topp ñëpp. Ñaanal sëñ Mamadou Mountakha suñu borom yàggal ko.
Amiin.
Ci barkeb sëñ Tuubaa. Sëñ Mourtada, ñu ngi lay dalal baax ci jataay bi. Jërëjëf.
Macha allah, jërëjëf sëñ Lamp, sëñ Modou Guèye ci nuyoo bu mat la boobu. Sëñ Lamp, maa ngi lay siyaare.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax.
Mbaa am nga jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu wér.
Yàlla na sant yàgg.
Amiin, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñoo ngi sant bu baax a baax. Sëñ Lamp, tey de xaftaan bi nga maye tubarkal, gis naa Modou Guèye di la niit rek boobu ba léegi.
Modou Guèye moo ma dàq sañse de.
Ah, moom de sañsewul dara.
Modou Guèye du sama morom de.
Gisuma dara lu mu sol loo xam ni. Mi ngi noonu ci micro bi.
Modou Guèye de xanaa.
Wan ko casque bi moom, xam nga daa manqué. Waaw, yaa ngi ni jàkkaarloog moom.
Modou Guèye lii nag moom yéeme na de.
Ah, jàkkaarloog casque bi tey laaj casque. Waaw.
Est-ce que Waaw kay, ma nuyoo waru bàyyi la.
Ay ci sëñ Lamp. Waaw, nuyoo.
Ah, auzu billahi, bismillahi, inna waliyallahu wa sayyidi Abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam. Allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin abdul hamid wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al bijaahihi xaqali waa'iyan za fahmin jadid wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini simali ya rajaay kuni. Barke borom Touba.
Ak sa.
Ñoo ngi siyaare mbokki jullit yëpp, di leen ndokkeel te di leen jox seen wàccuwaay. Di ci jiital tey ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi lool Te wéral ko ci barkeb Sëñ Tuubaa. Noonu la ñuy ñaanee Yàlla mu yàggal bi Sëñ Amdi Xadi Faal ba mboolem yéene yi nga xam ne yéene na ko liggéeyal maamam ju tedd te liggéeyal ko lislaam bi, mu defee ko ni mu ko bëggee ci barkeb Sëñ Tuubaa. Ñoo ngi siyaare bu baax mbooleem kilifa diine yi ci réew mi, di leen ñaanal jàmm ak gudd fan gu sax dàkk. Noo ngi siyaare bu wér tamit sunu jëwriñ, sunu sëriñ, sunu kilifa di wayjur ci ñun, Sëriñ Mbàkke yu fay, di ko ñaanal jàmm ak sutura, di ko ñaanal tawfiix ba moom it lépp lu mu am yéene liggéeyal ko Sëñ Tuubaa mu defee ko ni mu ko bëggee. Noonu la ñuy ziyaare Sëñ Ablaye Diop ndongol ndongo yi, di ko ñaanal jàmm gu sax dàkk, di siyaare tamit sama wayjur, di ko ñaanal gudd fan ak wér, Sëriñ Busra Sàmb, te di ko ñaanal mboolem waxtaankati Sëñ Tuubaa yi, rawatina nag waa Xidmatu Seexul Xadim.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Lamp Samb. Baye Bouchra.
Maa ngi siyaare sëñ Mourtada Mbacke. Mi ñu feggool moom it. Xam naa di nga ci ñëw ci présentation.
Incha Allah, nuyoo leen, présenté naa ko.
Ñu ngi koy jox wàccuwaayam bu baax baax baax.
Waaw.
Ndax fii moom baraba ma.
Yaa ngi may dégg ci casque bi?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Ah, alhamdulilah. Sa waa ji laa gis muy lijjanti boobu ba léegi.
Moom kay fi mu ne daa mel nag. Ah, lu daa doxul. Sëñ Modou, añ nga?
Añagul de.
Ah, loolu la.
Am gis nga loolu mu tiim, wuy ma sëñ Lamp. Gis nga loolu mu tiim noonu. Mbuus moomu gis nga ko. Caaki rek soow la de, Yàlla xam na ko. Mi ngi noonu mu tiim noonu. Bu ko defee ñu siyaare bu baax a baax a baax sunu sëriñ boobu, sëñ Mouhamadul Mourtada. Ñu jox ko mu nuyoo rek. Salaamaaleykum Mbacke Balla. Ñoo ngi lay siyaare, xam naa boo ñu baal ñu rek, boo jegee micro bi ñu mën a déggante incha Allah.
Waaw, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la delloo nuyoo.
Barke Sëñ Tuubaa. Est-ce que
Siyaar bu baax, di la delloo nuyoo.
Alhamdulilah.
Ñi nga xam ne ñoom lañ fekk ci
Macha Allah.
Di leen nuyu yéen ñëpp, di ñaan sëñ Mountakha mu yàgg fi te wér. Di leen nuyu ci turu sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ahmadou Dieng. Te ñu koy wax Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke, Cheikh sëñ Cheikh Moustapha Mbacke. Ak ci mboolem njabootu Cheikh Ahmadou Dieng yëpp. Di leen di jot di seen nuyoo ak seen siyaar. Di am mbégte lool ci teew ci émission bi tey ngeen di waxtaanee Cheikh Ahmadou Dieng. Waa kay, sëñ bi ñu feggoon suñu ndeyjoor, sëñ Saliou Sow 2 ak sëñ Lamp Samb ak sëñ Maxtaar Ngom mi ñu bokkal jotaay bi, ñu leen di siyaar yéen ñëpp.
Macha Allah, jërëjëf Mbacke ci nuyoo bu matala boobu, bég na lool wax dëgg Yàlla. Sëñ Maxtaar.
Mbacke.
Ñoo ngi lay ziare.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وخير خديمه وأصناه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إنا نعوذ بك من أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك اللهم لما لا نعلمه ببركة شيخنا أحمد الخديم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sëñ Cheikh.
Mbacke.
Ginnaaw bi nu sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaajëfal sëñ Tuba.
Alayhi salaatu wa salaam.
Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Di ñaanal suñu bunt ci sëñ Tuba muy sëñ Cheikh Mbacke sëñ daan Marema Daam. Tey nag du ñu jëm ci moom, tey daa mel ni ab buntam daa teew. Kii toog rek ki sama sëriñ.
Est-ce que.
Tey moom daa mel ni plateau bi sama boso.
Waaw, sa boso de moom.
Sëriñ Mourtada.
Mbakke mii teew, doomi Cheikh Mamadou Fadal Mbakke la, moom sëñ Ahmadou Dieng. Xam naa ni tey jataay bi, yaakaar naa ni dina melawu, ndax ki ñuy waxtaane, buñ ko dee waxtaane, jëmm jóge ci jëmmam ñëw toog, ndax dañuy wax ni alwaladu bidaatun, te moom mii teew di borom xam-xam, di ko nu yar, jàngal ko, tarbiye ko ba pare, muy mbokkum sëriñ bi moo xam ne maamam day mbokkum sëriñ bi ba pare jaayanteeg moom, bàyyi mbokk ga naa ci ñëw ci kanam. Kon bu ñuy nuyu ak a ñaanal suñuy sëriñ te mu teew, duñu ko ci jéggi, lépp dañ koy teg ci loxoom. Cheikh Mamadou Muntaxa Murtada, noo ngi jël ñaanuk sëñ su Muntala ak ñaanuk sëñ xalifab Cheikh Ahmadou Dieng, xalifab sëñ Dan Marema Daam, xalifab sëñ Cheikh mi sa mag Cheikh Mahmoudan, lépp tey jii ñoo ngi koy jël di ko teg ci sa loxo, ba ci xalifab sëñ Mousso bi mi nga xam ni doomi sëñ Ahmadou Dieng yi fii ci Ndakaaru moo fi féete woon, ñëpp ràññee ko. Ab xalifaam sëñ Moustapha, ba ci sëñ Maam Mor mi nga xam mooy coordinateur national bi. Moom ñëpp nu ngi jël seen nuyoo di ko teg ci sa loxo, Mbàkke.
Macha Allah.
Sëñ Fallu laa doon waxal léegi, sëñ Basiiru sa mag. Di siyaar nag bu baax sama rakk yi nga xam ne maak ñoom ñoo bokk liggéey bii, ñu di fi daje bis bu nekk, di nekk fii di waxtaane baaxuk sëñ Tuubaa ak mag ñu baax ñi, di tàmbalee ci sama rakk ju baax ji di sëñ Cheikh Seck ñàkk sikk.
Jërëjëf.
Nga xam ni moom waal xam naa ni ki ko tuddee ñàkk sikk juumul, ni ku rafet jikko la.
Daal ba nga dem soo jikko moom.
Waaw, xam nga yow moom ñëw bu ma ci yow, bàyyi ma rek.
Sëñ Modou.
Yow li ngay wax Cheikh du ma ci masaan. Da ngay xam ne nag li ngay wax Cheikh du ma ci masaan, ndax Cheikh sama rakk te sama nijaay ci wet, ndax dafa sant Seck sama yaay sant Seck.
Wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Xam nga fi mu ne Modou, bëgg naa la loolu, waaye Ah, nijaay nag da nga nag mooy yaay nag.
ak man.
Di ziare bu baax sëriñ bi kooku nga dendal, doomi Baye Bousra Samb la, mu tuddee ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Dinaa ko sëñ Lamp Fall Bousra.
Waaw, moom Maam Sara Fall la ko tudd.
Waaw, mën nañu ko tuddee direct de.
Waaw.
Daa ma war a leer lu jàll jàll.
Kee lay kee lay gaar.
Sëñ Modou Tey lan laa la wax, sëñ Matar? Di gis nga mbuus moom mu yor.
Waaw, xam nga moom dafa liij liij goo xam tey jii laa gëm ne daa liij.
Ah, léegi.
Daa léegi de.
Moo di ak léejam tey jii laa ko gëm.
Ah.
Ma dugg ci biir famille bi gëstu laaj.
Ah.
Ñu ma woy juróom sëñ Cheikh Mbeng la ko tuddee, si Baye Cheikh Mbeng ab coxeur la woon.
Ah déedéet, du dëgg de.
Waaw.
Ki la wax loolu daa
Sëñ Matar de moo la gën a xam Waaw kay.
Ki la wax loolu moom daa juum. Ndax man Cheikh Bousra sama maga di sama jëriñ, ma xam ko bu wér man.
Deret moo ko Baye Cheikh déet, waxuma sëñ Lamp mi de. Ii kii Cheikh Ibrahima Fall direct la.
Waaw kay.
Kii man ma wuy ma sëñ Matar man la gën a xam nga làmp mi sax.
Kii damel ci ay maam war ngaa amee jàmm, ku daan amee jàmm tey jox na la nos, mi ngi nii.
Ak ko
Sa gars yi lay raam ñoo gën dag ak jàmm, ku daan amee jàmm tey jox na la nos.
Cheikh Ibra Fall.
Kee la bàyyi tudde sëñ Cheikh Mbeng ab coxeur la woon.
Ah waaw, baax na. Léegi yow sa nuyoo nga ba noppi.
Waaw, léegi ba xaaral xaaral sëñ bi. Sëñ Modou. Sëñ Modou damay bëgg a perturbé, waaye yi bëgg yëpp xam naa ko mooy yow Cheikh, te man xam naa ko, xam nga sëñ Modou daa war a xam naa ko mag.
Waaw, xam nga ko de.
Ah.
Xam nga ko de.
Sëñ Cheikh, sëñ Modou. Sëñ bi. Sëñ Modou mii. Moom xam-xam bu mag a ngi nii. Mu nangoo gëstu. Sëñ Saliou Sow 2 lañ koy wax. Moom mooy Serigne Saliou Sow Sani. Nii nga ko gis nag noonu la mel, lewet rek. Saa bu ñëwee faaw kontaan.
Wallaay, bari jàmm, macha Allah, wallaay.
tooñ la, cokkaas la, nu tooñante ba ñëpp kontaan, nu ko waxtaan. Loolu moom mooy jikkoom, moo tax ñëpp di ko nam. Waaw, ndax nit ku modeste la.
Ndeysaan.
Waaye waxtaan wii nu war a waxtaane, moom mii lañ ko teg ci loxoom. Xam naa yéenam la ko ci Yàlla fay nag.
Ndeysaan.
Ndax waxtu wun dajee ba mu xamee ni taalibe Cheikh Ahmadou Dieng laa ba tey, waxtu wun dajee dana ma am naa waxtaan woo xam ne maa ngi koy bëgg a waxtaan Cheikh Ahmadou Dieng. Xam naa ne waxtaan wax ba tey nag.
Wallaahi.
Ñu woo ma ni ma, xam nga ki ma woo sax jàpputoon ni fii laay liggéeyee, moom xamu ko woon. Mu daal ni ma daal am na plateau bu nu war a def ci benn rajo bu tudd Océan. Mercredi ñu ne ñu wax kuy waxtaane maanaam Sëñ Tuubaa ak mag ñi. Ma ne ah, ca Océan FM. Ma ne ah, loolu baax na, man te yëguma ko. Waaw, ñu ne ma daal am na ku koy def. Ma ne waa kon baax na. Lu man doon man lay doon. Ndax ñi maa ngi ñoom lenn lan.
Dëgg loolu am na.
Seen mag laa.
Ndeysaan.
Waaye lépp lan ma jox ci cër.
Ndeysaan.
Ba pare war ma cofeel sama diggante ak ñoom boo xam kawe na. Léegi nag plateau bi, leen rek laa ciy teg joxe kàddu gi. Na ngeen xam ne Maxtaar mii ngeen xam tey sëriñ ma ñëw.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Ah, dëgg la.
Yàlla dogal na kii mooy sama bunt ci Sëñ Tuubaa man.
Ci loolu de leer na moom.
Waaw, te Sëñ Tuubaa ne kenn ku ne fay sa bunt moo la fa yebal.
Macha Allah.
Moom la soob.
Macha Allah.
Waaw, kon nag sëñ bi ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay wépp.
Jërëjëf.
Xam naa waxtaan ak sa sëriñ nag yombul. Waaye loo ci dégg rek te waruñu ko wax ci kanamu sëriñ, nga jéggal nu ko rek.
Incha Allah.
Waaw, ñun ñëpp nag maa ngi jéggalu ñëpp nag bala noo tàmbali.
Macha Allah.
Waaw kay, bismillah sëñ Cheikh, waaw kay.
Jërëjëf sëñ Makhtar, jërëjëf sëñ Modou Guèye, jërëjëf sëñ Lamp Samb, waaye sunu sëriñ bi Cheikh Mouhamadoul Mourtada, jërëjëf. Wax naa ko léegi sëñ Makhtar boobu ñëwagoo, ma ne ko bu la neexoon nga toog fa nga toog ni indil leen ma plateau bi ci kër ga ñu waxtaane ko.
Ala kulli haal.
Te su boobaa danañ ko def ndax rajo bii ki ko moom yaa ko moom, ñi fi ne yaa leen moom.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, loolu la Yàlla dogal. Kon ñoo ngi sant bu baax bi nu Yàlla sunu borom dimbilee ba nga teew fii ci studio bi. Xam na ni ak yokkute rek la. Ndax olof daraa wax naan picc moo baaxoo fekki tool. Waaye tey di tool bee ñëw fekk si picc yi. Kon ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Bu ko defee sëñ Modou, tey nag ñuy waxtaane góor Yàlla. Di waxtaane koo xam ni boo ko waxtaanee di nga xam ni lu baax rek am solo.
Boo ko waxtaanee waxtaane yoonu murid yëpp.
Moo waaw, ma ngoog foofu laa doon jëm. Boo ko waxtaanee mënoo waxtaane yoonu murit mukk te tuddee ko ci. Ndax li waral loolu mooy li tubaab di wax marqué empreinte da koo def ci yoonu murit. Te ba yoonu murit jaree bakkan, jar lépp, jar coono, jar lépp, ca la àndoon ak sëriñ bi mu jaral ko lépp. Mu doon koo xam ni it mënoo tudd uur bu njëkk ba ci ñi nga xam ni ñoo njëkk a jaayante ak sëriñ bi ca ba muy metti te boole woo ko ci. Kon kooku buñ ko dee waxtaane ñoo ngi waxtaane sëñ Tuubaa, waaye ñoo ngi waxtaane yoon wi yëpp.
Dëgg la.
Muy sëriñ Ahmadou Dieng Mbacke. Bokk ak sëriñ bi lépp nag. Bu ko defee kon tey da nga nuy ubbil waxtaan wi. Bu ñu demee ba ca kanam sëriñ bi sara, waaye tey am nga ñaari chroniqueur yu mat chroniqueur nag. Muy sëriñ Lamp Samb ak sëriñ Makhtar Ngom. Bu ko defee kon ñu tàmbali waxtaan wi rek incha Allah.
Jërëjëf sëñ Cheikh, tey moom xam naa tooñal ko du bari ndax sëñ Makhtar damaa yeew ci bant.
Ah, dalaa war a yeew.
Damaa xool 15 heures jot am ko ma wone ma kaay wuy si ma, ma nar a tàggoo sëñ Makhtar téye ma.
Waaw.
Xam naa bu fekkoon sëñ Makhtar moom danaa mën a yow ba dem. Waaw, waaye Mbàkke ñu ngi lay beralub cër, di la beralub nuyoo siyaar.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaye noonu ko sëñ Cheikh waxee, sëñ Makhtar waxee ko ni.
Jërëjëf.
Waaye ñoo ngi ci seytaane bi, ñoo ngi ci sa njaboot.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaye ñuy waxtaane jëmm joo xam ne it sunu cofeel ci moom yàgg na. Waaw, ba ñu gëstoo ba xam ci moom tuuti lañu amul cofeel ci moom. At yële jàll am na waxtaan bu ma defoon ci jar-jaram. Sëñ Maxtaar mii di seenu taalibe, di seen lépp. Ñëwaat fii di sunu kilifa, di sunu jëwriñ, di sunu wajur, di sunu lépp. Bu dikkee daraja ju mu na ëppalee ci bunt bi la koy simbi.
Ndeysaan.
Ñëw fii bu nu reetaane mu ànd koog ñun.
Billaahi.
Lu ñuy waxit mu ànd koog ñun. Ci nii lay doxee ñun. Baraana élément yoo xamante ni barabu liggéeyukaay ba moo leen boole. Buñ fa jógee ku nekk jàpp sa bopp. Waaye loolu moo wax rek mooy la am. Sëñ Cheikh mi it moom bari nag sikku loolu wax dëgg Yàlla, waaye it jàmbaar la wax dëgg Yàlla, moom Yàlla boole na. Ma am ci moom ñeme koo xam daanaka néew na ma am ko ci nit. Cay du tricher. Koo xam daanaka waxtu yëpp yéen nekk, wenn waxtu lan dul nekk damay waxtu tëdd.
Ndeysaan.
Waaye daanaka këram laay nekk, fa laay nekk ba minuit une heure. Chaque jour fa laay nekk ba minuit une heure ba soog a lekk. Moom kay xanaa lenn bu waree lekk kay dugg ca salle de bain bi day sangu lekk génn foofu toog loolu daal.
Ah déet.
Waaw, waaye heure yooyu lay tàggu.
Loolu moom la ko bàyyi nag.
Loolu ñaaw na de.
Heure yooyu lay tàggoo, waaye bu weesoo heure yooyu moom wax dëgg Yàlla moom feneen fu muy jëm ñoo koy ànd. Même bu ñu waree dem feneen ñooy ànd wax dëgg Yàlla. Waaw, moom daal bu loolu weesoo daal ñu ngi sàkku Mbàkke nga ñaanal ko suñu borom dolli ay wërsëgam. Suñu borom ubbil ko bunt, wax dëgg Yàlla ku baax la.
Waaw, wallaay.
Waaw, ku baax la moom bu yëpp weesoo moom wax dëgg Yàlla. Man moom damay wax ne ni ma ko yebe xam naa kenn yebee ko ni moom. Waaw, fu ma ko fekk ne ko
Baye Ibrahima Thiam daal nee na boo moytuwul moom.
Baye Ibrahima Thiam sama jaasi ji moo yor, Baye Ibrahima Thiam moo tax ma wut ko. Moom na ma bañ Boo ko defee nagam temps baa ngi daw.
waay. Waaw.
Tey dana ubbi waxtaan wi rek kilifa yi ku nekk jël ci sa wàll.
Waaw.
Jëmm ji ñuy waxtaanee sëñ Cheikh ni mu ko waxee léegi, sëñ Amadou Dia Mbacke. Bokk ak sëñ Touba lépp, sëñ Touba di woy juróom. Bokk na ak sëñ Touba ci ñaari wet yëpp ba noppi sëñ Touba di woy juróom. Ndax danay bokk ci wetu ndaam. Ndax woy juróom jigéen ndaam la jóge. Mbokkum sëñ Ndaam Abdourahmane loolu di magam. Ba léegi dana bokk ci wetu Mbàkke. Sëñ Touba doon woy juróom. Kooku la ñuy bëgg a waxtaane. Sëñ Maxtaar, ngir gaa yu baax yi xamle leen taway leen. Dana waral seeni saxaaba roy leen. Budul ko nag ñiy bind ngir yi raaf na, budul ko nag ñiy tari xam-xam daay na. Budul ko nag ñay yeete gaa yi yandoor dootuñ yeewu abadan ba xëyi buur. Ku taarixal wàllu yu mbaate xaalim mbaa waaju baax ñu fay la dir gi dundam. Mel na ni dundal nga ko dëxëran abada. Seex Mbàkke Buso ma ko wax Muhammada.
Sam xel dem na ci man arraxa waliyan fa kànnama ahyaa. Képp koo xamante ne taarixal nga waliyu, mel nga ne ku ko delloosi ci dund, rawat naa jëmm ji ñuy bëgg a waxtaane. Bokk ci askanu Mbàkke ak askanu Ndaam, muy ñaari askanu tedd. Sëñ Amadou Dieng Mbàkke mi ngi feeñ jamono 1888, lenn nag ci waxi borom xam-xam yi. Am ñu ne 1886. Bu fekkee 86 mooy tolloog atum Daaru Salaam mi. Bu fekkee 88 mooy tolloog atum Touba mi. Ñu ne ca la feeñ jamono. Waaye ma nga feeñee jamono dëkk bi ñu wax Mbàkke Bawol, mook Sëñ Touba ñoo ko bokkule. Mbàkke Bawol la feeñee jamono ci at mi ma la wax. Bàyyi ko ci askan yu tedd yoo xamante ne danoo ñor xomm ca siiw ci diine. Askanu Mbàkke ku leen xam-xam leen ci diine. Askanu Ndaam, Sëñ Moussa Ka bi ma kañ waa Ndaam, dañuy bu fekkoon Sëñ Tuubaa du Sëñ Tuubaa, du tee waa Ndaam doon dara. Amoon nañuy jaloore door a xam Ndaam. Moom askanu Ndaam ak askanu Kokki ñoom. Wooy juróomu góor mooy Sëriñ Ibrahima Hafsa Mbàkke. Sëñ Ibrahima Hafsa ba léegi ci askanu Mbàkke la bokk, ndax Ibrahima Hafsa woy juróomu jigéen di soxna Hafsatu Mbàkke, doomi Maam Balla Aïssa la. Soxna Hafsatu Mbàkke mi meññ mi nga xamante mooy maam ju jigéen ci Sëñ Amadou Yee, doomi Maam Balla Aysa la. Waaw, kon da ngay gis ni Waaw, sëñ Ibrahima Mbàkke mi ko meññ, doomi nijaay la ci Sëñ Tuubaa wala doomu bàjjan boobu.
muy soxna Afsa Balla. Doomu bàjjan.
Doomu bàjjanam
ci Sëñ Tuubaa. Woy juróom bu góor mooy sëñ Ibrahima Mbàkke mi ma la wax, nga xam ne moom daa doon Mbàkke ci wàllu woy juru góor ak woy juru jigéen. Moom bi mu feeñee jamono ñu tudde ko maamam. Moom sëñ Amadou Jee maamam lañ ko tudde. Ndax sëñ Ibrahima Mbàkke mii, ku ñu wax sëñ Amadou Jee mu mag ma moo ko meññ. Sëñ Amadou Jee mu mag ma doomi Ibrahima Awa Ñang la. Ibrahima Awa Ñang doomi Mahara Mbàkke la. Kon loolu da ngay gis ni càll la gu gàtt goo xamante ne da nga koy expliquer rek mu dellu ci Mbàkke. Woo juróomu jigéen mooy soxna Faat Mataloo. Waaye ñu siiwe ko soxna Fari Mataloo. Soxna Fari Mataloo di jigéenu Sëñ Daam Abdourahmane Lo, ndax magam la. Ñoo bokk waajur yëpp. Loolu da nga koy mën a delloo ci Ndaam. Boo demee ci Ndaam di nga fa fekk ku ñu wax Sanaba Gay. Sanaba Gay moom meññi ñii may bëgg wax Ale Sanaba, Njuga Sanaba, Njaay Demba Sanaba, ñoom ñëpp la meññ ba ca Aram Gay. Njuga Sanaba moomu moo meññ ku ñuy wax Masamba Soxna Jaañ, mu meññ Madun Awa Jama, mu meññ Sëñ Daam Abdourahmane Lo ak soxna Farimata Lo mii. Kon loolu da ngay gis ni mbokku Ndaam la.
Ndaam gu wér a ngoog.
Xam nga dafa am ku ñuy wax góor gu ñuy wax Demba Bintaloo. Daa dem dëkk bu ñuy wax Jamooy Gay.
Jëmooy Gay.
Ñaanal fa génn góor gu tudd Masamba Gay. Masamba Gay la fa ñaanal. Masamba am ci moom mbégte, jël doomam ji ñuy wax soxna Sanaba Gay may ko ko. Sanaba Gay ak Jaane Gay ñoo bokk lépp. Seen waajuru jigéen mi ngi tudd soxna Ware Ngom. Moo may ko mu dëkk ko am ci njaboot yi ma lay wax. Isa bi Njaay Sanaba moom meññi mooy maami Sëñ Tuubaa. Njuga Sanaba mooy maami Sëñ Daam Abdourahmane Lo. Aram Gay moo meññi Seex Ibrahima Fall mooy maamam. Loolu ci askanu Ndaam la ci lu gàtt. Boo xoolee sëñ Amadou Dieng, woy juróom góor di sëñ Ibrahima Mbàkke, mooy sëñ Ibrahima Hafsa mii ma la tuddal léegi. Ba léegi da ngay gis ni sëñ Ibrahima Hafsa moomu moom laa wax woy juróom jigéen, waaye dañ ci gis ci maamam maam Abdou Khadir Mbàkke.
Waaw.
Maam Abdou Khadir moom nga xam ne kaamil mag moom moo ko bindoon. Maam Abdou Khadir nga xam ni doomi maam Balla Aïssa la.
Moo nga xam ne mooy kaamilu Mbàkke bi daa doon nañ.
Kaamilu mag moom. Maam Abdou Khadir moom moo ko bind. Maam Abdou Khadir moom maam la ci Sëñ Amadou Dieng. Nga xam ne moom ak kaamil boobu mu doon bind, laata kaamil baa yegg lañ ko faat. Ay kàccoor ñoo ko dogale faat ko. Sëñ Moussa Ka bi wax naa maam Balla Aïssa nett juróom-ñett la am ci Mbàkke ci at ñu rey maam Abdou Khadir Mbàkke.
Waaw.
Mooy doom ja dàq jàng, dàq bind ci Mbàkke gépp tadu daw du jeng.
La ilaha illallah.
Wax ba naan Cheikh Mbàkke soxna bàyyib Abdul Xaadir, kookaa di bàyyam ceddo yaa ko rey der. Sëñ Moodu Jee la àndaloon di tukki waa laaña doog leen rey ko doon a sakki. Kooku kaamil mag moom moo ko bind. Wax ba naan keroog la génn Mbàkke dem ngay signé moom maam Balla Aïssa biñ ko rayalee doomam jooju. Mësula génn Mbàkke réew may soññi. Kem yaari at la xam fa ngay fa faatu pël yaa ko romb rey ko ñoo ko laatu. Kooku maam la ci sëñ Amadou Dieng mi ñuy waxtaane. Kon dangay gis ne askan wu xóot la. Ci askan woo xamante ne ñi leen miin ñëpp ci alxuraan xam-xam lañ leen mel. Sëñ Amadou Dieng siiw na ci aw turam Mouhamad Nasir ibn Ibrahim ibn Mouhamad Nasir ibn Ibrahim ibn Mouhamadul Xayri. Loolu it siiw na ci turam. Am na ñoom mu bokkal, bokk naa ko ñu wax sëñ Moussa Mbacke, bokk naa ko ñu wax sëriñ Abdul Xaadir Mbacke. Am na ku mu bokkal koo xamante ne woo juru jigéen dong la ñu bokk, mooy ko ñu wax Cheikh Ibrahima Mbacke. Ñii ñooy mbokki sëñ Amadou Dieng ci waxtu yu gàtt gàtt. Feeñ na jamono ci circonstance bii ma la wax Ci njaboot kilifa yu baax yi ma la wax ci at yii ma la wax. Muy 1886 lenn ci waxi borom xam-xam yi, wala 1888 ci waxi lenn ci waxi borom xam-xam yi. Doomi soxna la ci mënta ñàkk bañ a jàng. Bu jàngul taq, bu sañcul réer, bu liggéeyul loof, waaye bu jaxasoog buur yàqu.
Dëgg la de.
Mu toll ci waxtu dal jàng, ñu dalal ko jàng. Ndax askan yooyu ko ca bokk faaw nga jàng. Waaye ñu jébbal ko sëriñ bu ñuy wax Mamor Aïssata Jatara. Muy Momar Asta Jatara lañ ko jébbal, mu commencé ko am jàng. Ba mu ca commencé ab diir, ñu jëlee ko ci loxoy sëñ Momar Asta Jatara, yóbbu ko ci loxoy sëñ Daam Abdourahmane Lo nijaayam. Sëñ Daam nijaayam la. Sëñ Daam Abdourahmane Lo eggale am jàngam. Waaye mu doon ko teel a mokkal alxuraan. Ndir su gàtt la sëñ Amadou Dia mokkal alxuraan ci at yu néew a néew. Kon xam nga boo fekkee ñaari at yooyu ma la wax ci la feeñ jamono. Bi sëñ Tuubaa dem ci tukkib géej gi, fekk na am njàngum alxuraan sax waragul a noppi. Ci at yii ma la wax. Waaye doon ko teel a mokkal alxuraan. Sëñ Tuubaa jóge ci tukkib géej gi, ñëw laaj sëñ Daam alluwam fu mu toll. Fekk alluwam noppi na. Bi sëñ Tuubaa jógee ci tukkib géej gi, fekk sëñ Amadou Dia alluwam noppi na, alluwa alxuraan noppi na. Léegi nag ci la ñëw jébbal ko sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa gëstu alluwam, gëstu ab tolluwaayam. Waaye sëñ Tuubaa, sëñ Maxtaar, xam nga ne bi mu ñibbisee ci tukkib géej gi, ay at yu néew wala wéeru néew la ca teg. Amaat beneen pas-pas, muy delluwaat ci tukki gànnaar bi. Muy tukki bi nga xamante ne histoire du dañ mukk di ko joobe ci di ko waxtaane. Loolu, waaw, léegi ci la ko sëñ Daam Abdourahmane Lo jébbal sëñ Tuubaa, moom sëñ Amadou Dia. Sëñ Tuubaa féetewoo ak tërbiyam, féetewoo ak tarxiyam. Ci waxtu yu néew yooyu nga xamante ni sëñ Tuubaa am na ko ci réew mi bi mu ñibbisee. Waaye jamono boobu it sëñ Amadou Dia mi ngi toll ci 14 at. Sëñ Tuubaa commencé ab tërbiyam. Kon day mel lii sax bu fekkee 14 at la am, kon day mel ne 86 góor lay feeñ jamono.
Waaw.
Ndax boo xoolee sëñ Mourou Moustapha bi sëñ Tuubaa jógee ci tukkib géej gi, même ci at yi la toll, ca mook sëñ Mourou Moustapha duñ sore ay at. Duñ sore ci ak magante.
Waaw, dañ koy xawal di maasaleeg sëñ Fallu sax.
Waaw kay, kon ci diggante boobu lay war a nekk. Kon 86 mooy gën a.
Ndax ñoom ñaar la sëñ bi boole woon. Ab jàngu ba ci ab néeg sax noo ko bokk. Xam naa ko ci kanam tuuti.
Incha allah.
Macha Allah.
Léegi ginnaaw weeru néew yi fi sëñ Tuubaa am, dal di laxas, dal di dem ci tukki gànnaar bii. Muy tukki bii ma doon junj léegi. Waaye bi sëñ Tuubaa demee ci tukki gànnaar bi, ndir su gàtt la fa am, dal di laajte ñu andil ko sëñ Amadou Dia. Wax sëñ Daam Abdourahmane Lo mu andil ko ko. Sëñ Daam Abdourahmane Lo waajal ko ba mu jekk, mu yebal ko mu dem gànnaar ngir fekk fa sëñ Tuubaa. Même ba léegi at yi, ndax booba sëñ Maxtaar demoo gànnaar gi du dañuy taxawal gëléem ni la waral wala nangam. Dan lay waajalal ab yóbbal rek nga defi pexe ba àgg. Kem nem dalew sëñ Abdou Diop du yooli. Keroog soxna Faat mi nga xamante ne mooy magam. Bi mu jekkee ci am njàng ba noppi dana ko kaay dem seeti sa waajur wa sëñ Tuubaa. Mu waajalal ko cere ju wow, maanaam cere baraay. Mu ànd ak sëñ Afia Ñang mi nga xamante ne mag la ci Cheikh Mamadou Fadal ci wàllu waajuru jigéen. Ñu ànd dox jëm gànnaar. Nga xam ne ñoom li seeni at di tuuti tuuti, pas-pas boobu la ñuy am, dox ba ak gànnaar fekk fa sëñ Tuubaa. Waaye diir bi sëñ Tuubaa nekk gànnaar, sëñ Amadou Dia dafa nekk ak sëñ Tuubaa. Sax naag sëñ Tuubaa ca gànnaar 5 at. 5 at yooyu nga xam ne ci xayma bi sëñ Tuubaa, xayma bi sëñ Tuubaa nekkoon, sëñ Amadou Dia daawul jug ci buntu xayma bi. Waaw, nga xam ne mujj na ñëpp xàmmee ko ngir pas-pas beeg jege gi sëñ Tuubaa. Ba Cheikh Sidiya Baba day wax ne foofu Sëñ Amadou Dia amoon na ci moom pas-pas boo xamante ne, waaye Cheikh Sidiya Baba bëgg gi mu amoon Sëñ Amadou Dia jéggi na dayo. Ba sëñ Tuubaa da ko woo bis mu ñëw mu tànn loo ko.
Ndeysaan.
Mu ne ko ñaari koy xëj nu ci menn mbalka. Te moom daa amee misaanu mbalka, ñaari koy buñ bëggee sëgg ci yow du sotti. Danga may préféré tànn ma wala nga tànn Cheikh Sidiya Baba. Xam nga Sëñ Amadou Dia moom sëñ Tuubaa lay tànn.
Waaw, moom lay tànn, moom rek la bëggoon.
Léegi sëñ Tuubaa wax ko loolu, mu ne ko Mbàkke kat yow lay tànn, du ma tànn kenn ci sa kaw.
Ndeysaan.
Te loolu lépp diirub yii di xew ci at yu néew la toll, 14 at, dëgmal 15 at, boobu daal àggugul ci 20 at.
Waaw, loolu la demee.
Nga xam diirub gànnaar boobu it, jamono boobu sax fekk na mi ngi toll ci njàngum xam-xam. Waaye teewul foofu it doon na fa mottali am njàngam. Waaw, foofu ca gànnaar boo fa nekk boole na fa tërbiw ak di mottali am njàng. Nga xam ne kàddu gi sëñ Tuubaa di jooyal jëme ci nit sama doom. Néew na ci ñu mu koy waxee Sëñ Amadou Dia mi, sëñ Tuubaa daana ko wax sama doom. Waaw, sëñ Tuubaa daana ko wax sama doom. Te néew na lool ñu sëñ Tuubaa di tudd di leen askane baatu sama doom. Nga xam ne saa yu sëñ Tuubaa, saa yu nit tuddee tur Sëñ Amadou Dia ci kanam sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa ne sama doom. Kuy waxtaan ak sëñ Tuubaa mooy fa kullama sukira ismuhu hinda Seexal Xadim kaana yaqulu bi Ahmadu waladi. Sëñ Tuubaa day wax ne Ahmad sama dooma. Saa bu ñu ko tuddee mu ne Ahmad sama doom. Waaye nag mu doon koo xamante ne ku lamboo ay jikko yu tedd, jikko yu ñu sant. Nga xam ne li gaa yu baax yi daan amee pas-pas ci di ko jugale ci seen tuut tànk.
Muy jikkoy makaarimal axlaaq daa nekk, daa teeloon nekk ko ci moom. Nga xam ne nee na foofu ci Mauritanie, Sëñ Tuubaa jox na ko fa ak xasida goo xamante ne day wax ne Sëñ Tuubaa daa amoon naar bu mu doon binduloo ak xasida. Naar bi bind ko. Wala sax naar bi da ko bind ba noppi fàtte ko, dal di dem ak moom. Sëñ Tuubaa daal koy laaj, ñu ne ko dem na. Sëñ Tuubaa daal di woo Sëñ Amadou Dieng, mu ñëw, mu ne ko dabali ma ko. Ngay dellu xasida gi, dabali ma ko. Sëñ Amadou Dieng nee na keroog jéggi naa dex gi, dex gi jéggi naa ko. Te sama lu lafu bu muy tooyul, yére bi ma sol dara tooyu ci.
Te daa dox.
Ndeysaan.
Waaw.
Allahu akbar.
Ne jéggi naa dex gi.
Loolu de karaama la moom.
Te yére yi ma sol tooyul. Dal di ne bu fekkoon damaa nekk ci meneen réew, ñu jaawale ma ak Sëñ Tuubaa.
Allahu akbar.
Waaw, loolu wax ne bu ma nekkoon ci meneen réew.
Ah, sëñ Maxtaar.
Ñu jiñ.
Loolu garaaw la de.
Bu waa ñu jiñ ma Sëñ Tuubaa. Keroog bi mu dikkee dañuy wax ne xasida gi Sëñ Tuubaa da koo jox. Ne ko xasida gi mi ngi mel ci man ne sama përëgum ndeyjoor.
Ndeysaan.
Waaw, noonu la ko wax bu wér.
Waaw, ne ko xasida gi mi ngi mel ci man ne
bu demee daa mel ne ku sama përëgum yow mi lan dagg mu dem.
Allahu akbar.
Yëmu ci, waaye xasida gi ba léegi mi ngi ci njaboot gi. Xasida gi njaboot gi dañ koy doonante ba léegi, xasida gi Sëñ Tuubaa joxoon mi ngi ci njaboot gi. Bis nag am na ku ma ko nett, ma ko ci laaj bayit, waaye ba léegi nangu ma caa wax dara nag. Xanaa ma ci mokkale yoonu bëy rek di ko barkeloo. Ba léegi xam naa damay daaneel foofu.
Dana am lu la ci jox.
Bàyyi leen ngeen continuer, waaye foofu ca gànnaar la ko Sëñ Tuubaa gërëme. Loolu it xam naa di ngeen ci ñëw insha Allah.
Macha Allah.
Daaneel teel na di.
Ah, waaye sëñ Modou, daaneel teel.
Daaneel teel na de.
Sëñ bi wuy ma.
Sëñ bi ku li may waxtaan ñu la ko gën a xam, bu ñu teewee sëñ bi du sotti.
Macha Allah.
Waaye fi nga toll nii day fu baax foo xam ne moom.
Baal ma lii rek.
Wax dëgg Yàlla, bu ko defee sëñ Maxtaar, xam naa dañuy jox sëñ Fallou Mbacke, sëñ Mourtala Mbacke. Incha Allah, ndax wax dëgg Yàlla, lii sëñ Modou tàmbalee doon na loo xam ni xam naa bu fekkee am na lu mu ci saraa, mu saraa ko ci, bu ko defee yéen ngeen doog a indi seeni chronique. Incha Allah. Waaw, kon sëñ bi Mbacke Balla. Incha Allah.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di nuyu sëñ Mbacke yi fay di ko ñaanal. Di am mbégte lool ci kàddu yi sëñ Modou doon yëkkati léegi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ci ni mu ko tegee ci yoon. Nga xam ne ñun ñëpp mën nañoo maase ci diglu ko rek. Mu mottali, mu doxal kàddu yi noonu. Ndax wax dëgg Yàlla mi ngi koy waxee ci noo xam ne daanaka ñi koy diglu fa déggin bu bees lañ ci am. Ci ni mu koy jottalee. Kon jërëjëf sëñ Modou.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf.
Xam naa liñ ci yokk du war a bari lool. Ndax sëñ Modou ni mu ko waxee, daanaka tudd na Cheikh Ahmadou Dieng kañ la juddu. Waaw, wax na fu mu juddoo. 1886, loolu siiw na. Daanaka ñu bëri dëppoo nañ ci. Nga xam ne Mbàkke la juddoo, niroog sëñ Touba, loolu ñëpp ñu bëri déggoo kii, ñëpp ci dëppoo. Kon daanaka wax ay waajuram ni mu bokkee ak waa kër sëñ Touba ñëpp. Loolu tamit noonu la demee. Wax itam waajuram bu jigéen, muy soxna Farimata Lo, nga xam ne moom sëñ Daam Abdourahmane Lo ñoo ko bokk. Foofu moom naa fa taxaw tuuti sax ci xamle tuuti ci côté waajuram bu jigéen rek. Ndax dafa am ñu ngi ko bokkal ñu bari. Ndax bokk foofu moom daanaka waa réew mi yëpp la ko bokkal. Ndax bokk na faak Sëriñ Saliou radiyallahu anhu. Ci côté wàllu njaxate. Ci ba tey wàllu njaxate gi bokk fa ak Cheikh Moustapha Basir. Ak sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne Yàlla na fi yàgg te wér, mooy suñu xalifa. Yàlla na ko Yàlla dëgëral bu baax a baax. Noonu la ko bokkee ay Cheikh Omar Fouti Tall. Ak ñu baree baree bari ci réew mi. Nga xam ne daanaka ñoo foofu bokk nañ fa. Ni mu bokkee ñoom ci wàllu Maam Maaram gi yëpp. Kon foofu dama fi tënk tuuti rek. Xam naa ne sëñ Modou, xam nañ ne Cheikh Amadou Dieng moom ni nga ko waxee, sëñ Mor Asta Diatara moo ko jàngal alxuraan, mu mottalee ko ci sëñ Mbàkke, ci sëñ Ndaam Abdourahmane Lo. Loolu moom leer na, noonu la demee. Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo la ko mottalee, teel ko mokkal lool. Ba ci ay at yu néew. Ni nga ko waxee, bi muy jógee waat ci tukki bi, bi sëñ bi jógee ci tukki bi nekk gànnaar, sëñ Modou Dieng amee 14 at, mu yónnee. Moom sax dañoo wax ne boobu xam naa sinu naj wala baalix la toll, maanaam mi ngi toll ci di ñor ak yooyu. Kon xam ne booba xelam, ndax dañ koy ku mel ne sëñ Ibrahima Diop almasar yi da koy dàkkantelee ci koo xam ne am xelam dafa rafetoon te gudd. Kon booba xañ ne kon moom daf ku teel a xellu la. Ndax ci at yu néew yooyu la sëñ nga wax ne moom la sëñ Ndaam, sëñ Touba nga wax ne sëñ Abdourahmane Lo na ko boole ci délégation bi nga xam ne ñoo ñëw gànnaar. Délégation bi moom sëñ maam Thierno moo ko jiite woon. Ñu dem, bi ñu demee sëñ Mamadou la, sëñ Modou Lo Diop Dagana, sëñ Modou Lo Dagana moo leen yeggale. Noonu la demee ba la fa xew yëpp xew fa ca nam nekkee woon ak sëriñ bi. Sëriñ bi bëgg ko bëggeel goo xam ne mënu ko woon a sori. Bëgg ko lool, bëgg goo xam ne jéggi na dayoo. Li nga wax ci léegi digganteem ak sëñ Ibrahima Diop Almasra, digganteem ak Cheikh Sidiya, loolu day wane rek bëgg gi nga xam ne moom la ko sëñ bi bëggoon, ba wan ko ne man mënuma laa ñàkk. Mënuma laa ñàkk, ndax boo faree fee rek ma xëccoo la. Te bu ma la waaw, mooy ñaari ponkal bu ñu xëccoo, kii jàpp fii, kii jàpp fii, mu xamal ko ne kon boo faree fee it ma xëccoo la. Loolu waxin la woo xam day wane ne rek sëñ bi daana wax ak moom ci lu bëree bëri ba koy wan cofeel gi. Waaye comme ni nga ko waxee, Cheikh Ahmadou Diop da Cheikh Ahmadou Dieng daf ko wan ne man yow laa tànn. Tànn ko fareek moom ci loolee. Ni ñu fa nekkee ci gànnaar, noonu nga ko waxee, noonu la demee. Nekk fa, sëñ bi bëgg ko lool, bàyyi ko ci buntu xayma mu fay nekk. Di sëñ bi di waxtaan ak moom ci lu bari. Ba noonu nga ko waxee, mu jox xasida googu nga xam ne da ko joxoon, te mu tàmbalee bismillahi alladi ma shaahu kaan wa huwa rahimu alladi ma zaala rahmana xarajtu min kulli ma anhu naha abadan bi tawbatin sahasakan wa isyaana kama daxaltu bi fi amri wa lahu amri ufawidu israran wa i'lana. Ba xasida ga jeex. Xasida gu gàtt la, waaye gu neex la boo koy jàng ak di ko diglu. Jombut danañ la ko baaxee insha allahu taala nga jot ci.
Dinañ ko baaxee ñun ñëpp.
Waaw, danañ leen ko baaxee ak yeneen xasida sax yi ci Cheikh Ibrahima Diop Almachar yi def, ak ñu bëree bëri ñoo xam ne way nañ Cheikh Ahmadou Dieng, muy Cheikh Ibrahima Diop Almasar yi moom mu ngeen xam, ba ci sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana bi mu fi jógee mu koy martial, ba ci sëñ Moussa Ka ñu way askanu Mbàkke di wax seeni baax, seeni jikko, tuddaal na ci Cheikh Ahmadou Dieng li muy doon gone.
Ndeysaan.
Lam ko fa tuddee rek noonu la ko ñu bari tuddee, mooy ni ko sëñ Ibrahima Diop Almasri yi tuddee, wane ne ku ragal Yàlla la woon, waaye ku jub la woon, waaye ku am fulla la woon. Noonu la ko sëñ Moussa Ka waxee ba mu ci accès. Sëñ Ibrahima Diop Almasri it noonu la ko tuddee fu baree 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 bari. Moom dem na ba yegg ci ne Cheikh Ahmadou Dieng moom bu ko doon wutal sikk, dama naan mooy koo xam ne amul ndend.
Ndeysaan.
Waaw, bu doon am na sikk, mooy man laa ayba lahu. Bu doon am na sikk daal, mooy man laa nazira la, amul ndend, moom lañ koy moom noonu la ñuy wax. Kon loolu dafay waral li muy doon gone ci ay at, amoon na taxawaay bu mag a mag. Ba si Ibrahima Diop Almasi, bu ma jàllee ci boor boobu, danaa li ma doon wax léegi junj, xëy na dinaa ci yéex a dellusiwaat. Waaye ma dellusiwaat ci li ma doon wax rek, ni nga xam ne comme sëñ moo dafa junj ni bokkee ci wàllu Maam Maaram, ba ca Maam Maaram mi nga xam ne moom la sëñ Fallou daan wax naa mooy suñu ma àddinaan, ne maaram moom ku fa yegg mën ngaa taxaw. Kuy lim Mbàkke di lim ba ca maaram, sëñ Fallou daan wax mooy suñu ma àddinaan. Mboolem askanoo ci Mbàkke, maaram moom mooy sa àddinaan, mooy sa àddinaan. Maaram nag ku Yàlla dimbale woon, moo tax sa dimbal boobu sax ci la bokk, mooy ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba suñu sëriñ feeñ ci aw askanam, ba tax na ñu bàyyi lépp lépp nag ak fépp ak ñëpp ñëw ci Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu su ma ko waxee mën naa joxe misaal mu gàtt, ndax ku mel ne Cheikh Ahmadou Dieng comme moom la ñuy waxtaane, waaye mën naa jël misaal ci mag ñu bari. Mooy li wax ne bàyyi lépp ak fépp ak ñëpp. Cheikh Ahmadou Dieng bu ko daan bind, gis nañ lettre boo xam ne bu mu ko ciy bind, daf koy wax ne que man laa aban lahu wala umman wala xaal. Ku ne xam na Sëñ Ndaam Rahmaan Lo ni mu meloon ci Cheikh Ahmadou Dieng, moo tax du ko mën a ñàkk a tudd, du mën a ñàkk a tuddaale buy wax Sëñ Ndaam Rahmaan Lo ni mu toll ci moom. Faaw mu feeñal ko ci ay biir waxam.
Ndeysaan.
Waaw, kon moom Cheikh Ahmadou Bamba moom la Yàlla dimbalee maaram mi nga xam ne bi ñu ñëwee, ni ma ko waxee, ñëpp dañoo bàyyi fépp, bàyyi lépp, ñëw ci Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikh Ahmadou Dieng tamit bu ko sëñ Touba daan woon, ni nga ko waxee, néewaa na ko sëñ Touba daan wax sama doom, waaye al murid, al ibnul murid wala al muridul walad, al muridul walad, yooyu Cheikh Ahmadou Bamba da ko daan wooyee buy wax ak moom ci bind. Ndax gis nañ foo xam ne bind na Sëriñ Touba, Sëriñ Touba bindaat ko, tontu ko noonu ci baat yooyu li ci jëfandikoo: yow sama doom ji, yow murid bi nga xam ne sama doom nga. Loolu nag noonu la ko daan wooyee. Yow murid bi nga xam ne sama doom nga. Nga xam ne li te teewul loolu lépp nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee woon ak ni mu ko jegeeloon boppam, loolu lépp mu jël ko rek jëndee ko ak murit ak taalibe. Ah, sëñ Modou, waxtaan bi tey dina mel ne ndax li ñëw dafa bari. Daanaka dañuy waaw.
Moom kay Mbàkke, moom yow rek la ñuy déglu.
Waaw, léegi bu ko defee.
Incha Allah.
Booy xool nu ne ko ma fekk si la, comme ni nga ko waxee léegi, nga xam ne noonu ni mu jaxasoo nag njabootu sëñ Touba gi, nga xam ne dafa doonoon ak ñoom benn.
Ba sëñ Touba daan ko wax moom sëñ Fallou seexu sëñ Mujjee lañ ko doon wooyee, tudd ngeen ko fi léegi. Ba sëñ Touba daan leen wax ne yéen ñaar seen ñaari kër yi aljana yi ñooy jàkkaarloo, ñooy dend boo liggéey. Ci Touba sax ci dëkkin wu njëkk ba ñoom ñaar ñoo taqaloo woon ay kër. Ci dëkkin wu njëkk ba. Fi ne boo seetloo loolu li ma wax ne sëñ bi mu bàyyi lépp ak foofu dafa bokk ak sëñ Fallou pas-pas moom mi nga xam ne moom la maasel jamono ak sëñ Modou Moustapha. Sëñ Fallou xam moom dañ ne ba sëñ Touba waxee ba xam jooju dafa jël askayit. Mooy teg mooy wax jooju nga xam ne ñëpp dégg na wax ju siiw jooju nga xam ne murid dañ koy wax di ko waxaat ndax ñu mën koo gën a jariñoo. Te booy ba sëñ Touba waxee ne man awma mbokk, awma jarbaat, awma doom, daal ne awma rakk. Te ñam dajale woon booba ñëpp ku ci ne dara nga ci moom ci yooyu mu tudd. Daal ne waaye nag li fi nekk day jaay, ku jëndut doo ci am dara. Ne te sëñ Fallou daal ne man ma daal di jël askayit daal di bind ne ko loolu ñuy tuddee ak njureel sama diggante ak yow. Lañ ciy tuddee ak njureel man jaay naa ko jox la njëggi addiya. Sëñ Fallou bu daan nettali sax da ngay dégg mu ne man duma dara waaye maa ngi ci sëñ bi rek. Maa ngi ci sëñ bi rek. Foofu boo xoolee dafa mel ne mook sëñ mujjee dañ ko niroole. Ndax ko dem ba ne man amatuma ndey, amatuma baay, amatuma dara, man yow rek laa am. Waaw, wax na ko sëñ Touba ci mbindam ne ko man yow amatuma dara, amatuma baay, amatuma, man rek yow rek laa am.
Ndeysaan.
Waaw, mu feeñal ko tam bëgg sëriñ bi ni mu ko bëggee woon ci li ngay wax ci bi mu nekkee ci gànnaar. Nga xam ne wax nañ ne diir ba mu fa nekk sëriñ bi di ko tarbiya ruuxiya. Nga xam ne maanaam ba nga xam ne ñëw na ne ko boobu moom sëñ mujjee yegg na. Waaw, sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo xam ne yéege na ko ba mu yegg ci li si Ibrahima Diop almasadi alal makabir. Maanaam yegg na fa ñu gën a mag fañ yegg wala daraja yi gën a kawe. Sëñ Tuubaa woo ko ci waxtu tisbaar ne ko Ahmadu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sa lekk jëf loola léegi dafa araam ci man. Ndax sëñ Tuubaa ndax yàlla gërëm na la ma gërëm, yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm la ma gërëm la, kon nag jëf loola léegi araam na ci man. Léegi nag daal di delluwaat Sénégal. Ci mbëggeel gi mu ko bëggoon la ak jox gi mu ko jox léppam rek nekk ci moom. Seex Ahmadou Dieng fa mu ko fa ko sëñ Tuubaa waxoon waxtu tisbaar fa la ko fekkaat. Fa la ko fekkaat mu toog fa di jooy ba simboo ay ronkañam, sonn fa lool bi sëriñ bi julli takkusaan rombaat ko fa ne ko ak kii du Ahmadou, lu waral jooy yi? Mu ne ko man li waral jooy yi mooy dama yi nga wax nii. Su ma xamoon ne moom may tàqale ak yow man soxlawu ma ci benn, du ma ci wut benn.
Mais ngërëmal yàlla ak yonent bi ak ngërëmam.
Ak ngërëmam sëñ Tuubaa ne ko yii nga fu ma xamoon ne su ma ci amee benn damay tàqali ko ak yow, du ma ci wut benn. Waaw, du ma ci wut benn.
Nga xam ne moom bëggutoon a tàqalikoog sëriñ bi.
Bëggutoon tàqalikoo sëriñ bi. Foofu it day wane maanaam sëñ Tuubaa ni mu mel, ndax ñoom yàlla lañ fa doon wut. Waaye sëñ Tuubaa dafa meloon ci boroom ndax dafa ko safa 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 saf ba nga xam ne wax nañ ne maanaam su masaana di ñuy wax pine murid yeeg yooyu. Dañ tëju as diggante rek. Bu tëju as diggante dañ koy namm namm goo xam ne kenn du ko mas a déggati, day jéggi dayoo, dañuy mel ne ko mar ba bëgg a naan. Waaw, loolu day ba nga xam ne dañ ko yàkkamtee gis. Sëñ bi noonu la meloon moom, kenn mënu ko misaal sëñ Tuubaa. Waaye dañuy wax ci li ak defaram rek. Bi mu ko waxee loolu ci gis nga sëñ mujjee ñu fa feeñalaatee cofeel gi ci Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, war na ko man duma dara, wutuma dara, yow maa ngi ci yow rek. Waaw, maa ngi ci yow rek. Ba ni ngeen ko déggee, ba ni ko sëñ Touba yebalee ci sëñ Abdourahmane Lo, mu ñëwaat fa jox ko leetar ne ko joxal ma ko. Ñëwee ci sëñ Abdourahmane Lo ni ngeen ko déggee noonu ba sëñ daam yóbbuwaat ko mu doon mottali ci xam-xam ci sëñ Maxtaar Bintaloo, moom nga xam ne nijaayam la woon te ñu jaxasoo woon lool te mu wóolu ko lool. Waaw, wax nañ ne moom ci jamono yooyu sëñ Modou Dieng mi ngi toll ci 19 ans, mu dencal ko soxna su am 16 ans. Ko def naa ko amoon sa donga ba am 19 ans nga sa ak sa doom ji am 16 ans. Bala nga leen a boole da nga xam lu wér mooy tax nga boole leen. Waaw, loolu lay waral rek ci Ahmadou Dieng jikkoom yooyu nga xam ne ràngoo woon na ko ci mun su si xarit yi. Nga xam ne da ko judduwaale. Niroole ko ak sëriñ bi nga xam ne moo ko yar. Jot ci moom ci diir bu gàtt ba delloo ba fu mu jëm ànd ak jikko yooyee. Ok, mu bu ko bi mu ñëwee ci Daam Rahmaan jàng fa diir bu gàtt ba ni mu fa jógee dem sanc ay dëkk. Bu ko defee sëñ Maxtaar ni ma ko waxee léegi. Ma ñëwaat ci li ma doon waaj a wax léegi. Nga xam ne sëñ mujjee dafa am ñu mu bokkal ndey. Waaw, dafa am ñoo xam ne ci Sénégal ñoom la bokkal ñu bari. Boobaa mu ci tuddee Omar Kaba. Omar Kaba mi nga xam ne moo jógee woon Kaba Kuta. Wàcc Njàmbur, ñëw Njàmbur. Bi mu ñëwee Njàmbur, ñu dencal ko, denc fa soxna suñuy wax Salimata Jeng. Salimata Jeng moomee am ku ñuy wax Moussa Farimata. Moussa Farimata am ku ñuy wax Lamine Yoro. Lamine Yoro denc ku ñuy wax Takko Thiam. Takko Thiam mii ma leen di wax nag, mook Adama Thiam mi jur Cheikh Omar Fouti Tall ñoo bokk ndey ak baay.
Kon loolu laa leen junj sànq naa leen moo see di bokk see Amar Fuuti Taal ci côté boobu. Xam daanaka xaw nañoo bokk néegum day, waaye kii am na lu daanaka daal benn ay mbokk yoo xam ne yu jegee lañ. Waaw, yu jegee lañ. Waaw, ñu bokk, ñoo bokk ndey ak baay ñoom ñaar ñooñu, muy Omar, muy Adama Thiam ak Takko Thiam. Lamine Yoro moom ma tuddoon léegi nga xam ne moo dencoon Takko Thiam. Moom tamit mu jur ku ñuy wax Yëri Takko Thiam ak ay Miru Takko Thiam. Yëri Takko Thiam moom it moo jur ku ñuy wax Alsaan Kumba Sako Jéey, Saga Jéey. Mu jur Baaba Xari Njaay, mu jur Masata Baaba, mu jur Maxtar Tadir ak Madu Kala Jaane. Maxtar Tadir moo jur ku ñuy wax Xawa Jama Jaxate, mu jur Mamadun, mi jur Soxna Farimata Lo ak Sëñ Daam Abdourahmane Lo. Kon gis nga fi mu jugee ba ci agsi ci diggante boobu. Ñu daal demaat ba agsi ci Soxna Farimata Lo, foofu la jugee ci côté wàllu yaayam. Bokk ko Sëñ Daam Abdourahmane Lo, ñu bokk ndey ak baay. Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Bu ko defee côté boobu ni ma ko waxee woon léegi, dafa doon lu yaatu, nga xam ne dafa bokk ak réew mi yëpp. Réew mi yëpp la fa bokkal. Côté boobu ma doon junj léegi. Nga xam ne boo ñëwee ci wàll gi nga xam ne fi lay bokkee ak Cheikh Mouhamadul Basir. Ma da nga naan rek ma jigéen taal ndaag. Ma jigéen taal daal jug jur sëñ Mouhamadou Basir ni ma ko tuddee woon léegi, moom sëñ Touba. Mu jur ma jigéen muy Alimatu Touré ak Koura Touré. Waaw, ñoom ñaar la jur. Alimatu Touré moo jur Asta Seck. Asta Seck mu jur Maram Mour Seck, mu jur Serigne Ndam Abdourahmane Lo, comme ni ma ko waxee woon léegi. Ak Soxna Farimata Lo mi ma doon wax léegi. Ak Asta Ndiaye ak Xawa Jama Lo, ñooñu la sëñ Daam, ñoom la sëñ Daam Abdourahmane Lo ak sëñ mujjee bokkal ndey. Koura Touré mii ma doon wax ne moo ko Alima Touré ñoo bokk ndey ak baay. Moom moo jur ku ñuy wax Mbéru. Mbéru mi jur ñaar, jur Mbéru jur ñaar, kenn ki muy tudd Roqeya ak Aminata Roqeya. Aminata Roqeya jur ku ñuy wax Waccit Jóob, mu jur ku ñuy wax Fatma. Waaw kay, Fatma Cubb, mu jur Serigne Cheikh Gaynde Fatma mi nga xam ne mooy doomi Cheikh Mouhamadou Moustapha Ibnu Xaadimu Rasul. Kura ba tey moom moo jur Mbéru mi jur Aminatu mi jur Xuraja mi jur Faati Madu Maam mi jur Cheikh Mouhamadul Bachir ba tey. Kon gis nga ba tey ci côté boobu noonu la fi bokk Cheikh Mouhamadou Bachir, noonu la fi bokkaatee ak Cheikh Mouhamadul Moustapha. Xam naa bu dee ci beneen kii bi nag nga xam ne Maxtaar bi ma doon jur wax léegi, Maxtaar Tadir, moom mooy jur ku ñu wax Abo Masata Jaxate, mu jur Sëriñ Moodu Asta, waajuru Sëriñ Hamsatu Jaxate ak Soxna Faat Jaxate ak Soxna Mariama Jaxate. Soxna Faat Jaxate ñëpp xam nañ ko, mooy waajuru Sëriñ Saliou Mbàkke bi nga xam ne yàlla na ko yàlla dolli leer ak ngërëm. Madu ko na Kala Jaane mi ma doon wax léegi nga xam ne moom moo jur, moom moo bokk ak Maxtaar Tadir Baye, moo jur ku ñuy wax Masata Binta Dun, mu jur Seex Moodu An Asta, mu jur ku ñuy wax Soxna Faati Jaxate ak Soxna Mariama Jaxate. Masata Binta Dun moom itam moo jur ma xujja Faafaal, jur ma xujja Faafaal jur ku ñuy wax Soxna Bintu Jaxate. Moom it Soxna Bintu Jaxate moom jur Sëriñ Moustapha Basiru ak Sëriñ Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa am di taayifatil Muridiyya. Sëriñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér.
Macha Allah.
Waaw, kon waaw kay. Kon de Sëriñ Maxtaar moom waxtaan wi dafa ubbi ko noo xam ne Waaw, daanaka boor boo jëm rek beneen daf lay xëcc.
Ah, tubarkalla Mbacke. Macha Allah.
Waaw, beneen da lay xëcc. Moo tax daanaka dañuy
Macha Allah Mbacke.
Waaw, moo tax daanaka li ñu waajaloon nii sax day daanaka laaluñu ko sax.
Faaw nga ñëwaat ci Mbacke.
Waaw, di nga ñëwaat.
Faaw nga ñëwaat ci incha Allah.
Sax waaw.
Ma ne ko faaw nga ñëwaat ci Mbacke incha Allah.
Waaw, laaluñu ko, waaye waxtaan wi moo kii noonu. Bu ko defee buñ ñëwaatee. Waaw, baax na, baax na, buñ ñëwaatee kon ñu duggaat ci yeneen daal.
Incha Allah.
Waaw, baax na, baax na, incha Allah.
Ayca ma nga noonu. Bu ko defee Serigne Lamp Samb, am na point yoo xam ne xam naa ni faaw di nga ci def ay taxliixaat, xam naa ni. Nga fexe moom ba yaatal ko ba mu mën a Yaatu.
Gis naa ko kontaan na lool.
Waaw, bég na. Xam nga sëñ Lamp nag daa moom daa day bëgg mag ñi booy waxtaan.
Man dama bëgg cosaan.
Waaw.
Waaw, dama bëgg cosaan.
Ma nga noonu.
Waaw, moo tax am na solo lool, lii dafa am solo.
Dama bëgg cosaan mooy lan? Ñun lu bëgg kon.
Déet, ñun ñëpp a ko bëgg rek. Waaw, moo tax sama xol sedd ci.
Waaw, macha Allah.
Waaw, xam nga sëñ Mat Jee, sëñ Ahmadou Dieng Mbacke. Ah, ca dëgg-dëgg boo seetantalee niñ ko waxee, mooy ñi sëñ Tuubaa baaxoo àndal, buñ ko nattee ci àndaar yi mati na ko sëkk. Ndax sëñ Tuubaa moom la sëñ Mor xam sa diina taggee woon soxna Jaara ni ko sa doom ji da ngay mbër mu mag, di doomi mbër, di ndeyu mbër, te mbër mi nga jur sàkk na it ay mbëri mbër. Kon sëñ Ahmadou Dieng daa dugg ci mbëri mbër yooyu.
Ay sëñ Lamp.
Waaw, ndax mbër kaa mbër waada la, kii ñu tudd nii mbër waada la. Am na lu xaw a am, mën naa ne sax su ma ko mënee tuddee daanaka comme lu mel ni tawféex ci ni ay sëtam, macha Allah, nga gis leen ci biir kër Serigne Touba gi, nga xam ni da ngay doon koo xam ne yaay am nga sët ci waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, am ko ci ku mel ni Cheikh Ibrahima Diop Almashari, ak lu mel ni am ko ca waa kër Serigne Saliou. Noonu mu ko Yàlla nga xam ni ku sell la, ku ñëpp xemmem mbiram la. Waaw, bi ci desit mooy jàng ak xam-xam. Moom misaale nañ ko ci nu jéggi dayo. Waaw, xam-xam bu bari. Dama seetlu ni boo seetantalee li Ibnu Durayd di waxoon ni bu fekkee ni law kaana yarxa ahadun bi juudihi wa majdihi ila samaai lartaxa, loolu mbubb ku ko solal sëñ Ahmadou Dieng mu jot ko sëkk. Waaw, ndax dafa wax ni bu fekkoon ne moom kamuy tàgg nit dana yéeg ci kaw asamaan si di def nii rekk di dem ngir lan tabe akuk tedd, kooko yéeg. Te sëñ Ahmadou Dieng mi Cheikh Ibrahima Diop Almashari wax na ni bayit bu am solo, man jal ofaati wa man jal xalqi kullihimi, nee na moom moo nekkoon muccukaayu mboolem way ñàkk ñi. Ku jaaxle sonn, moo xam xaalis nga bëgg, moo xam jafe-jafe nga am, nee na jaaxle goo mën a am moo doon sa muccukaay, sa wéeruwaay. Yow mu ca de wa man jal xalqi kullihimi, ñëpp moo nekkoon seen muccukaay. Loolu kon tab ak tedd nga foofu la yem. Mu wax ni buñ settantalee koo xam ne adibun aribun zu maharifa jammatin, koo xam ne dafa bari xam-xam bu ànd ak teggin, di ku yewwu, ku sell am xel, zu maharifa jammatin, di koo xam ne xam Yàlla, xeeti xam-xam yi nga xam ne mooy xam-xami maarifa da ko boole mu fees dell ba feeñ ci jëmmam. Te dëgg la nag, te Sëñ Tuubaa ñu mel noonu rek la mën a jaxasool. Waaw, Sëñ Tuubaa kuñ ne la bëgg na ko, kooko bari na xam-xam ba jéggi dayo, bari na teggin ba jéggi dayo, mën naa jaamu Yàlla ba jéggi dayo. Moo xam ne in uddatil ashyaaxu fil majdi wal ula fa huwa ka misli samsi duuna manaakiri. Loolu si Ibrahima Diop Masara ko wax. Mu ni Cheikh Ahmadou Dieye mii buñ doon lim sëriñ si di leen misaal ci kawe akuk tedd, nee na moom day mel ni jant ci seen kaw ci lu dul benn werante. Te xam nga jant buñ ko dee misaale ci nitu Yàlla rek mooy kawe na. Ndax jant njariñam dafa bari, njariñam moo ñuy leeral courant bi, mbay mi, lépp dafa am. Moo tax ñu koy misaale wàlliyu. Kon bu la waxee fa huwa kamisli samsi duuna manaakiri, mboolem sëriñ si fi nekkoon, ah, sañu maa wax ni ay weer lañ wala de, waaye nee na moom Cheikh Ibrahima Diop Almashari nee na sëñ Ahmadou Dieng ab jant la.
Waaw, loolu la wax de.
Ab jant la ci lu dul benn werante.
Moo ko wax bu wér.
Dëgg la.
Nga gis bëgg gi nga xam ni bëgg na ko sëñ Tuubaa ba lu mel noonu kenn mësu koo dégg ci kenn. Ku sëñ Tuubaa woo wax la ni Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, gërëm naa la, ñëwal dellu fa nga jóge woon. Nga am ci ñaggi-ñaggi xol ngir bañ a tàqalikook sëriñ bi ba yegg ci ne ngërëm lii su ma xamoon ne daf may tàqaleeg yow.
Loolu kenn musu ko wax.
Waaw, loolu kenn mësu koo dégg.
Kenn musu ko wax bi lay.
Loolu mandarga la ci murit saadix la.
Barke Sëriñ Bamba.
Dogguma la, waaye ku ci mel ne Cheikh Maodo Moustapha Saleh, yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm. Moom ak muritam moom dafa jéggi dayoo. Ay kàddu yooyu su ko masaan a tudd, daanaka day mel ne ku fay taxaw naan ci di yéemu rek.
Mel na ne moom dégg bi daal romb na ba li ñuy wax foq na ba jàll foo xam ne day yéemu rek.
Da ko yóbbee. Waaw, kon loolu yee lu jéggi day loolu mooy màndarga murid saadix dëgg. Ndax loolu moom as-sidqu fi mahabbati seex foofu la yem.
Waaw, foofu la yem de.
Te sëñ Maam Balla Mbàkke moom sëñ Maam Mor Jaara dafa waxoon loo xam ne sëñ Mat Jee da koo dund noonu rek. Ñoon dañoo war a xamee ni kon ndekete kii dafa xam ne li mu bëgg lépp mi ngi ci lii, mi ngi ci bëgg gi mu bëgg sëriñ bi ba bëggut a tàqali kook moom. Li mu bëgg lépp mën na ko cee am. Dafa waxoon ne mahabbatul abdul xadimi zaadi.
Waaw.
Wa uddati fil xabri wal maadi. Nee na bëgg gi ma bëgg sëñ Tuubaa, nee na mooy sama yóbbal. Am naa bu ma ko amee am naa yóbbal, mooy sama collier bi ma takk, màndarga bi. Mu ne wa hubbuhu maziyati wa faqri bi irtiqaa'i wa salaahu amri. Kii kon dafa sëñ Mat Jee day xam ni dañuy xam ni kon dafa xam ni bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa ba bëggut a tàqalikook moom. Donte yooyu yëpp su ko amee tàqalikook sëñ Tuubaa jaraluk ko. Dafa xam ni kon lii ci la yéegi mbiram nekk. Al irtiqaa ci la nekk ci moom. Salaaxul amri mu yéwénu mbir ci la ko amee. Moo tax dañ ciy jàngee ni moom dafa xam ne bu amee sëñ Tuubaa rek am lépp. Kon bëgg sëñ Tuubaa te it gis na am na fu ko sëñ Tuubaa woowee ayyuhal muridu saadiq ci lettre. Loolu ñu ko am bëriwul. Waaw, al muhibbu al adibu sëñ Tuubaa woowee na ko loolu. Kon moom sëñ Tuubaa takkal na ko garaatub muridu saadiq, takkal na koy garaatub boole ko ci ñi nga xam ne dañ koo bëgg. Ndax am na ñoo xam ne sëñ Tuubaa moo leen di wooye ku ñu ku ma yow mi ma bëgg. Waaw, kon bëggoon na sëñ Tuubaa lool, sëñ Tuubaa it bëgg na ko. Ndax boo seetantalee li sëñ Modou Gueye waxoon ci diggam ak Cheikh Sidiya, te loolu li ko waral mooy jikkoom ju rafet. Jikko ju rafet. Waaw, jikko ju rafet moo waral Cheikh Ibrahima Diop Almasra am na fu mu waxoon ni moom sëñ Ahmadou Dieng wa fasat fil urbi wal ajami, dafa dem ba siiw ci arab yi.
Wa taqiyyu naqi.
Waaw.
Nat bu man kamulat.
Nat bu man kamulat axlaaquhu.
Waaw, wa fashat
fil urbi wal ajami. Dafa dem ba mbiram ndax dafa rafet ay jikko. Muy rafet gi jikko moo tax dafa siiw ci arab yi ak ajam yi. Moo tax ñoom Cheikh Sidiya ak ñeneen ak ñeneen bëggoon ko, ndax naari gànnaar yi daanañ jëflanteeg moom, amoon ci moom ak cofeel comme ni ko waa réew mi amee. Kon tey indi nañ kilifa dëgg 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 dëgg. Man dama façon yéene di déglu. Waaw, di déglu rek, ndax dafa day déglu gi day daal di neex ci man lool te dama ciy jàngee.
Macha Allah.
Wax dëgg yàlla sëñ bi Mbàkke.
Macha Allah.
Kàddu yi am na solo lool wax dëgg yàlla. Ci cosaan li nag moom rawatina.
Waaw.
Waaw.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Lamp Samb. Loolu ngeen di am na solo loolu. Bu ko defee sëñ Maxtaar, yow moom kenn du la wax fooy jaar ndax ginnaaw sëb sëriñ la ñuy waxtaan di sunub sëriñ.
Moom man dinaa mën a wax te.
Ah, da nga jéem de.
Ma ne ko moom man dinaa mën a wax te.
Da nga jéem de.
Xam naa ni daal day de bëgg naa bëgg moo xam ni moom ëpp na xel moom.
Ndeysaan.
Waaw, man ma ko misaal. Waaye nag sant yàlla rek.
Waaw, sëñ Maxtaar, bala ngaa jàll ñoo ngi siyaare sëñ Basiru Mbàkke, mi ngi wax ci Facebook bi.
Waaw, sëñ Basiru Mbàkke.
Waaw.
Waaw.
Waaw, di laaj numéro bi.
Waaw.
Bu ko defee dañu ko bëgg a xamal ne dañuy dem ba 16h25 rek ñu doog a ubbi ligne bi incha allah.
Waaw, sëñ Basiru moom mu la woo. Mook sëñ Mourtala mii noo bokk sëñ Fallum sëñ Mut Jeey.
Macha Allah.
Ah, kooku de kon moom
sëñ Mut Jeey tuddee ko Cheikh Mamadou Fadal mi sëñ Tuubaa boole woon.
Moom kat moo war a joxe numéro am ñu woo ko kon. Moom du woote moom fi ne nii.
Waaw, moom.
Bu dee mi ngi ñu dégg bu joxee numéro bi rek ñu woo ko incha allah.
Dinaa la jox numéro am léegi nga woo ko.
Baax na bu soobee yàlla.
Incha allah bu ñu ubbee antenne bi.
Incha allah Mbacke moom kay bu bëggee rek dugg.
Di sant bu baax ci waxtaan wi. Di ci feeñal sama mbégte bu baax. Ak sama kontaante ak yokk sama yaakaar ci Cheikh Ahmadou Dieng.
Parce que
Ndax noonu rek la mën a demee. Cheikh Ahmadou Dieng noonu rek la mën a demee. Ndax noonu Sëñ Tuubaa Sëñ Fallu waxee ni sunu maaram mooy sunu àddinaan. Noonu la si Ahmadou Dieng xaw a mel ci ñi sant Mbakke ci jamono teg Sëñ Tuubaa. Ndax moom Sëñ Làmp jërëjëf. Waa kër Sëñ Tuubaa yi nawoon nañ ko loolu bokki Sëñ Tuubaa yi.
Wallaahi wallaahi.
Ndax naw koo tax ku ko joxul jël nga ci moom.
Waaw, loolu moom man yéem na ma moom.
Waaw, loolu naw la. Bala maa ñëw ci loolu, sëñ Modou, yal na yàlla yokk sa xam-xam.
Amin amin.
Yal na yàlla bàyyi ak sam xel.
Amin.
Yal na sa borom sàmm la.
Amiin.
Ginnaaw boo jiitoo.
Maa ngi ñaan lépp lu nekkoon ci Serigne Saliou Sow mi nga xam ne moom nga sopp bëgg ko di ko roy ba si fii.
Yàlla na Sëñ Tuubaa jël loolu lépp sotti ko ci yow. Mu boole li sa cërëb bopp.
Amiin.
Amiin.
Waaw, ndax murit ne ku ne am nga ci sa cërëb bopp.
Alhamdulilah.
Waaye ñaari cër yëpp nelaw Yàlla na ko Yàlla boole.
Amiin amiin.
Ndax man xaw ma xamoon naa ni man di nga ci mën a waxtaan, waaye nag fii nga ñëw nag waxtaan bi yow yaa ko yéegal. Xam nga yow sëñ bi yaa ko yéegal. Waaw, yow yaa yéegal waxtaan bi ba mu kawee.
Waaw, jàmbaar la.
Wax dëgg Yàlla nag sëñ Modou, Yàlla na Yàlla yéegal la noonu nga yéegale kaw.
Amiin.
Amiin.
Xam nga sëñ bi, sëñ bu soobee Mbàkke, mas nga ko gis.
Suñ bu soobee Mbàkke.
Waaw, mu nekkoon fii Pikine di way juru sëñ Moustapha, sëñ Moustapha mi mu taawloo. Sëñ Moustapha mu la ko tuddee. Doomi sëñ mu jee la. Boo ko gisul baal nga gis sëñ Sidi Moxtaar mi mujj doon xalifaam. Balaa sëñ Seex may dib sët. Ñoo mujj ci ay doomam. Mohamed Nasir, sëñ Tuubaa ko daa wooyee sëñ Mut Jee. Ndax sëñ Mut Jee dafa mel ni ñeent ñu tegloo.
Sëñ Bousso bi yàggu fi bàyyi ko, 2021 la fi bàyyi ko.
Yàggul. Waaw, kon xam nga ko bu baax yow. Sëñ Maam Mor jombul mu ngi ni dégg ay mbokkam ndax woo naa ko dégg. Xam nga nu mu mel, lu tax danga naa Ahmadou Dieng ni Ibrahima, ni Mut Jee ni Ibrahima. Loolu moo tax boo deful ndànk da ngay jaawale.
Ah, Mouhamadou Nasir ibn Ibrahima ibn Mouhamadou Nasir ibn
Waaw kay, Ibrahima Awa Ñang mu njëkk ma. Moom memee moom moo am doom tudde ko Ahmadou, ndeyam tudd Soxna Jee, ñu koy dàkkantele Ahmadou Jee.
Ca Yàlla.
Ahmadou Jee moom ak moomee moo jur doom tudde ko baayam Ibrahima Awa Ñang.
Ah, mooy sëñ Ibrahima Hafsa mi meññ sëñ Amadou Dieng.
Ibrahima Afsa moomu nga xam ne Afsa Balla mi bokk ak maam Balla mi jur sëñ Tuubaa lépp. Lu kooku moom la moom moo am, moom la sëñ Amadou Mut Jee am ak doom tudde ko baayam Ibrahima Awa Ñang. Ibrahima Awa Ñang saani moomu nag la moo jur Ahmadou Jee.
Dafa soon tey mu fecceeku.
Macha Allah.
Waaw, loolu moo tax faw noonu la dem, moo tax muy Ibrahima.
Sëñ Maxtaar.
Waaw.
Sëñ Basiroo ngi ci ligne bi, sa sëriñ nuyu ko.
Waa, jël ko kon. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Maaleykum salaam wa rahmatulah, sëñ Maxtaar.
Mbacke.
Waa kay Ngom, ñu ngi ziar bu baax.
Balay si Mbacke bala Mbacke.
Ñu ngi ziare ñu nekk jotaay bi yëpp.
Jërëjëf Mbacke.
Di ziare suñ Murtala, di bëgg lool ci émission bi, ñu ngi koy topp bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Alhamdulilah, xanaa dañuy barkeel, waaye daal sëñ Murtala mi fi nekk moom yaakaar naa ne fu mu xas toog rek.
Waaw.
Mën naa yaakaar naa ne li ñu war a wax lépp mën naa li ñu wax lépp day dugg ci biir waxam rek.
Waaw, moom de wax na fi xar baax.
Waaw, waaye nag Sëñ Murtala mi ñu waxtaanee géej la.
xar baax de.
Géej la, ndax Sëñ Tuubaa ci boppam mooy géej.
Mooy géej, dëgg la.
Sëñ Tuubaa mooy géej gu mag a mag goo xam ne lu ku kum defar rek. Ba ngay daal di doon géej goo xam ne bu ñëpp bu xëyoon di wax ci yow ba ngoon.
Wallaahi.
Liñ genn wàll rek la ñuy wax, waaye li des na duñ ko mën, li ci duñ ko mën a wax.
Dëgg la.
Sëñ Modou Dia nag moom, comme noonu sëñ Mourtala waxee. Ginnaaw bi ko Yàlla booleeg sëñ Tuubaa ci ni mu ko booleeg moom ci ak bokk. Te ñu bàyyi xel sëñ Tuubaa loolu lu ko neexoon la, am ay bokk yu baax. Sëñ Tuubaa ku daan bàyyi xel ñu mbokkal la. Yaakaar naa ñu bëree bëri déggoon nañ xista boobu ci njaareem. Mu waxoon ci mag ñi, bi mu dajee mag ñi, dajalee mag ñi. Ñi nga xam ne ay taalibe lañ, nga xam ne ñoom li ñuy wax mbokk ruu rek moo ko booleeg ñoom. Te muy bokk gu am solo. Ak ñi nga xam ne mbokk deret moo ko booleeg ñoom, mu wax ñi nga xam ne mbokk ruu moo ko booleeg ñoom, ne na ngeen moom moytu sama bokk yi. Ndax ñoom man rek la ñu am. Daa ne na ngeen moo ñi nga xam ne ñoo la bokkal deret mooy na ngeen mooy sama bokk yi, ndax ñoom rek laa am. Sëñ Modou Dia dafa boole ñaar yi, moom dafa bokk ñu sëñ Tuubaa am, bokk ñu sëñ ñi am sëñ Tuubaa. Ndax mbokk deret dafa nekkoon. Mu ñëw rafetalee ko mbokk roox, mooy iraada saadixa. Te it moom Yàlla da ko defal tawfeex yi, comme ni ko sëñ Moussa waxee, léppam sëñ Tuubaa la. Ndax mooy juróom wu góor bi nga xam ne moo ko jur, muy sëñ Ibra Absa. Mook sëñ Tuubaa ñoo bokk lépp. Ndax sëñ Ibra Absa, Ahmadou Dieng, Ibrahima Awa Ñang, Maam Maram. Waaye sëñ Ibra Absa, Absa Mbàkke, Ibra maam Absa Mbàkke, Maam Balla, Maam Maram. Nga xam ne ci loolu tax moo tax sëriñ bi daan ko jox, daan jox baayam way juróom bu góor sëñ Ibra Absa, sëriñ bi da ko daan jox sagari njaam. Daan ko yónnee sagari njaam. Bokk na ci loolu keroog bi sëñ Ibra Absa way jur sëñ Mut Jee. Bokk na ci magi Mbàkke yi nga xam ne bi sëñ bi nekk ci yéen Jolof lañ jéblu sëñ bi. Ginnaaw bi nga xamee dëgg-dëgg sëñ bi, keroog bi mu demee jéblu sëñ bi da ko laal ne ko wérdu waraan wérdu.
Mu ne ko wérdu tijaan, wérdu tijaan laan wérdu. Mu ne ko rafaate naa la ko, rafaate naa la ko.
Ndeysaan.
Xaane ba mu koy jox baat boobu la jëfandikoo ngir waaye bàyyi xel bokk gi leen Yàlla boole.
Ndeysaan.
Nga xam sëñ Ibra Absa wérdu woowu laan wér, da ngay dégg sax nit ñi naan sëñ Tuubaa joxoon sëñ Mut Jee wérdu tijaan, déedéet, sëñ Ibra Absa way juróom la ko joxoon. Moom moo ko daan wérd. Waaye ku kooku jur, waaye nag sëñ Ndaam jur la boole, sëñ Ndaam Abdourahmaan Lo. Ndax soxna Farimat Lo moom sëñ Ndaam ñoo bokk lépp, comme ni ko sëñ Murtala leer lay. Sëñ Mut Jee teel a dugg ci loxol sëñ Ndaam lool, ndax way juróom wu jigéen mook sëñ Ndaam ñoo bokk yëpp. Bi muy dafa dal jàng rek, sëñ bi ko daal jàng, sëñ Mor Assa Jatara, da ko daal jàng rek, sëñ Ndaam booy nijaayam jël ko. Mu nekk ci moom di jàng.
Macha Allah.
Bi muy jàngi, njàng ma tënk ko, ndax sëñ Mut Jee bi muy jébbalu sëñ mag ba, 1888 la, te 1912 la jébbalu. 1902 bi sëñ bi jógee ci géej gi. Nga xam ne bi muy jébbalu sëñ mag booba daa jeexal 13 ans du 14 ans. Mu ñëw sëñ way juróom jébbal ko sëñ Tuubaa. Sëñ Ndaam jébbal ko sëñ Tuubaa. Bi mu jébbaloo sëñ mag bi, sëñ bi da ko boolewaat ak sëñ Ndaam mu téye ko. Waaye diggante bu gàtt la ko sëñ bi laaj boobu, sëñ baa ngi gànnaar. Ku ne xam ne tarbiya gànnaar tarbiya gu mett la woon. Ndax sëñ bi ci bopp moo ko waxal boppam, sëñ moo ne ñi nga xam ne fekk nañ ma gànnaar moom seenu ñëw gànnaar ak njëgal la ci ñoom. Inna alladina ila Sarsara xad qasadu ziyarati sa faaraqu daarina aw zara. Te sëñ Mut Jee moom foofu la fekkoon sëñ, fa la tarbiya woowu nag, fa la ko sëñ bi tarbiya, tarbiyaam gépp fa la ko defee.
Te
ba sëñ bi jëpp gërëm ko, mu dee gànnaar sëñ bi da koo booleel ñaar, di ko tarbiya ak di ko jàngal. Ndax foofu la ko booleen sëñ Bay Jaxate mu koy jàngal. Sëñ Bay Jaxate sëñ bi daana wax ne ku naqaree nekk la, waaye kum nopp ci yow nga defaru.
Macha Allah.
Te moom la ko sëñ bi boole loon, mook Cheikh Bachir mi nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk néegum ndey.
Macha Allah.
Noonu la leen sëñ boole woon, sëñ Bay Jaxate leen jàngal. Waaye nag Cheikh Fadl moom dafa doon féeteem moom, ñoom ñaar ñu àndoon lool juboo. Wax nañ ne sëñ Fall daan nett, sëñ Bachir daan nett la ne ñoom bi ñuy nekk gànnaar sëñ Mut Jee moo tax ñu sëñ bi takkal leen am néeg. Ndax sëñ Mut Jee daa yor lu mel ni asma, bu guddee mu koy daaneel bu dëddee ci biti. Sëñ bi dégg ko mu yëngu nag ci asma boobu noonu, sëñ bi ne xanaa ko Ahmadou Nasir la, ñu ne ko waaw, mu ne kon nañu wutal am néeg bu leen tiim ndax loolu mu mañ ko defati.
Ndeysaan.
Wax na ne ci néeg boobu sax am na lu mu ne kiimaan bu mu leen nettali de sëñ, am na bis ñu nekk ci néeg ba yàgg lu mel ne sindax jugee ci kaw néeg wàcc daanu suuf. Nee na ñu ray ko, biñ ko rayee sëñ bi génne loolu la, ñu ne ko ab sindax, mu ne ah lu tax ngeen ray ko, man ñu ne ko am ab unk lañ ko tegoon. Mu ne leen mi nga wax nag kon lu waaye di bañ jaawale ak moom bu ko ndur ndur ko. Bu lu waaye di bañ jaawale ak moom bu ko ndur
Nga xam ne xisa boobu kon sëñ Ahmadou Dieng la.
Waaw, moom la, waaw, sëñ bi la ko waxoon, sëñ mu jële ko sëñ bi waxoon. Ñoom la woon, ñoom booba ñoom ñëpp la, waaye nee na si ndax bi dafa wadd ñu ray ko. Bi sëñ bi laajee ñu ne ko ab unk lañ ko tegoon, mooy leen kon lu waay bañ jaawale ak moom bu ko niru nirlu. Ci loolu foofu la tarbiya bi ko sëñ bi wàccee, bi ko sëñ bi wàccee rek kii man gi sëñ Murtala tudd na ko. Man foofu li ma ci gën a yéem rek, nga xam ne am na ko mbokk mu ko waxtaanal fan yi rek, naa ko sëñ Mut Jee ci booba sëñ bi di ko muy wax sëñ bi ne ko ñàkk la tàqali ko ak yow, ñàkk ngërëm yi nga ma wax yépp moo ma ko gënal. Booba sëñ Mut Jee mi ngi toll ci 19 ans. Loolu mu waxoon sëñ bi ca at ca 1905 la ko waxoon sëñ bi, 1906 boobu la ko waxoon sëñ bi. 1916 waxaat na ko sëñ bi, ndax lettre boobu mu bind. Sëñ bi di ko wax ne ko oo ma ndey, oo ma baay, oo ma nijaay, yow rek laa am. Te li ma nekk ci ay xat, li ma nekk ci ay jafe-jafe, yow rek laa bëgg nga dindi ko ci man. Diggante bi mu waxee woon ak waxaat li mën na 16 at. Te sëñ Abdou Lahad dane woon asgor nag mooy koo xam ne bu ñettee waxi démb mu nur waxi tayam, jàppal ko asgor ngokk. Kon nit lu mën a wax ba amaat lii ci at, nga xam ne boobu nga ab donga la woon, te bii mu koy waxaat ab seex bu mag la booba yor mbooloo, sanc ñetti dëkk wala ñeent. Ko booba kooku li mu wax dëgg la ci moom. Te it mboolem ñi nga xam ne xam nañ ko benn seer lañ seere ci moom, mooy ragal Yàlla gu sax goo xam ne kenn du ko werante. Moom la suñu Ibrahima Jóob wax ne huwa taqiyu naqiyu.
Waaw.
Huwa taqiyu naqiyu nat bu man kamulat axlaaquhu wa fasat fil urwil ajab. Nga xam ne loolu jikkoom la, jikko jooju ko sëñ Ibrahima Jóob seeral, sëñ Musaa Ka seeral na ko. Sëñ Musaa Ka dafa wax ne sëñ Mut Jee bi mu koy ci boo demee ci téere sëñ Musaa Ka ñoom miraar ul absar. Sëñ Musaa Ka wax na sëñ Mut Jee kat ku ragal Yàlla la woon.
Te
Daa ne ku jub la woon ak taqwa, xam nga loolu rek lañ soxla ci nit. Waaye daa ne ku am bopp la woon. Ku am bopp nag ñiy jëflanteeg moom ñépp xam nañ ko ci moom, moom nit ku kenn daaw ñàkk, kenn daaw ko ñàkk. Xamoon na li mu bëgg, xamoon ni mu koy wutee, xamoon na fi mu koy wutee. Ñett yooyu Yàlla di xam na li mu bëgg, leer na ci boppam. Mooy Sëñ Tuubaa di wax ci xuqaanaan Fukki yi nga xam ne mooy gunge kuy wut Yàlla, al murid kuy ko gunge. Sëñ Tuubaa boole woon na fa maqsadun. Fa maqsadu mooy nga xam fa nga jëm, nga xam la nga bëgg.
Wa ixwaan.
Wax wa
Wax wa ixwaanun
aywa. Ba ca topp mooy nga am ab sëriñ bu la fay yóbbu. Cheikhun si futuhaati. Nga am sëriñ bu la fay yóbbu fa nga jëm, xam la nga bëgg, xam sëriñ bu la fay yóbbu, ba noppi xam fa sëriñ ba nekk nag, ba noppi am ànd ak ñu bëgg li nga bëgg, ay àndandoo. Ixwaanun lahum himamun. Sëñ Modou Dieng loolu la ko Yàlla defaloon. Mu doon jàmbaar lool nag, jàmbaar gi foofu lay tëjee, jàmbaar gi moom moo gis nga sëñ Modou Dieng ci 10 at ak fekk nañu koy bu ñuy tudd magi murid di ko ci boole, te boobu fanweeri at la am. Boo demee ci téere Paul Marty boobu ñuy wax mu dul bind tuddee ko l'islam au Sénégal, lii ma lay wax ma nga ca. Bi muy tudd magi murid yi ak dëkk yi ñu sancoon, tudd na fi ñaari dëkk yoo xam sëñ Modou Dieng moo ko sanc ci jamono yooyu. Benn mu nekk Kajoor, mu wax ne ma nga ca dëkk bu ñuy wax Pari Njaay, benn bi ci des Daaru Salaam gël gi ci wet Touba. Te booba sëñ Modou Dieng 30 ans la am.
Macha Allah.
Sanc na ñaari dëkk booba yoo xam ne dëkk teewul mu am këram gii ci Touba, nga xam ne mu ngi nekkoon ci wetu Cheikh Amadou Fadel, comme ni ko sëñ Mourtala leerale. Ginnaaw bi la ko nijaayam andi fii ci wetam sëñ Daam ngir mu jege ko, ndax sëñ Daam it da ko, sëñ Modou Dieng sëñ Daam da ko fonkoon lool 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 lool. Da ko bàyyi woon xel loolu. Bari na ay tukki yu sëñ Daam daan tukki ci sëñ mag bi, moom lay àndal. Waaw, bokk na ci boo xam ne mën naa ko tëjee, sëñ Daam Abdourahmane dafa mas a tëdd ba guddi. Mu julli ñaar rakkam yooyu muy julli, gént am lu ko dikkal ne ko yaa xutbu, ne ko xutbu samaan bi.
Ma nga noonu, daa mel ni kon day mel ni téléphone bi xam naa ni moo am ayib, waaye bu ko defee sëñ bi xam naa ne kiyaat rek.
Ndeysaan.
Incha Allah.
Waaw. Waaw, xam naa doomul bu nu ubbee mu duggaat.
Incha Allah.
Ndax xam nga bis bi ñu koy defal dafa dëgmal muy le 10. Jombul si mu delluwaatee ci sëriñ bi, mën na cee defarug leeral. Waaye daal fi ma toll woon rek.
Foofu mu baax.
Waaw, Cheikh Amadou Dieng day jëmm joo xam ne boo gisee sëñ Daam am na doom tudde ko sëñ Daam Abdourahman Lo.
Moom sëñ Mat Jee.
Waaw. Am na doom tudde ko Cheikh Modou Fadil, muy wajuru jëmm ji toog.
Ndeysaan, moo wax sëñ Fallou Landang wala?
Waaw, sëñ Fallou Landang mooy wajuru sëñ Mourtala mii toog.
Ah, ndeysaan.
Ak sëñ Basiiru mu woote léegi. Moom ak sëriñ Dan Mareema Daam Max mu Dan Mareema Daam Mbakke.
Sab sëriñ a ngi noonu.
Man mooy sama sëriñ.
Waaw.
Tax ma ne leen sama sëriñ ñëw waajuru kii toog. Am na sëñ Ousmane. Am na sëñ Sidi Mokhtar.
Ndeysaan.
Am na sëñ Busoobe Mbakke. Waaye moom ay doomam yu jigéen, sëñ Fallou jël na ci. Sëñ Fallou jël na ci, am ci soxna Ami Cheikh. Soxna Rama mu sëñ Ahmadou Dieng. Moom la sëñ Fallou jël am ci sëñ soxna Oumy Galas.
Ay gore.
Ndeysaan.
Sëñ Abdoul Aziz muy sëñ Abdou borom dër bi. Moom lañ joxoon soxna Loota noonu la. Soxna Njóoba.
Soxna Njóoba.
Jël na ci.
Ndeysaan.
Sëñ Fallou da cee jël loo ci sëriñ Modou Bousso Dieng.
Waaw.
Ah.
Waaw, muy soxna Boussa Xaayira. Mu jur doomi sëñ Modou Bousso Dieng. Mooy Mourtala.
Sëñ Murtada, sëñ Baara.
Waaw, ak sëñ Baara.
Ak seen i rakk, ñu ngi leen di nuyu leen siyaar bu baax.
Soxna Njóoba xanaa soxna Pend Buyo moo ko meññ, soxna Pend Buyo Lo.
Waaw, moo
Waaw, tigi, waaw, tigi. Yow moom ko xam ab nasab nga. Sëriñ Saliou moo jël soxna Xadi Mbakke. Mu jur taawam bu baax bii di sëñ Cheikh, Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin.
Ndeysaan.
Amiin, amiin.
Amiin.
Cheikh Modou Dieng dafa rafetoon.
Ndeysaan.
Yam ca kaw. Mel comme naar, dafa rafetoon moom. Moo taxoon ñu bari bëggoon ko.
Ndeysaan.
Boo gisee Cheikh Sidé bëggoon ko, Daf ko ne dafa mel ni yow ci ñun nga bokkoon.
Ndeysaan.
Nga xam bu génnee moom bu ko gisee sax yenn saa yi day bëgg di ko gis rek.
Ngir bind bi.
Waaye jëlul woon intention sax di ko jël ci Sëñ Tuubaa. Waaye da koo bëggoon nag man ndax moom Yàlla moo ko defaloon. ku ko gis bëgg ko.
Waaw, mu bëgg ko rek. Waaw, loolu day am.
Jëmm ji la Yàlla teraloon. Waaw, dafa yemoon ca kaw xees rafet. Bàyyi sëñ bu soobee ma ko wax nag man li ma la wax.
Dëgg la, ndeysaan, dëgg la.
Ñu bëri wax nañ ko.
Waaw. Ba noppoon doon ko sawar. Xam nga ni boo amee xam-xam sawar. Ah, xam nga Ibrahima Diop Masar loolu la wax, yow li nga wax di. Ibrahima Diop Masar loolu la wax di si Amadou Dieng noonu la meloon. Ci xam-xam.
Waaw.
Waaw, mais li gën a garaaw, li mu ko takkal grade dane xawsul ibaadi maan, xawsul ibaadi maan la wax.
Waaw.
Ah.
Dëgg la.
Xaysul bilaadi maan.
Waaw.
Ñaar yëpp boole na ko.
Waaw, ñaar yëpp boole na ko. Man jal ofaati wa man jal xalqi kullihimi.
Oh, laa ilaaha illallah.
Cheikh Ibrahima Diop Masar li ma jaaxal mooy ñi nekk ak Sëñ Tuubaa garab bu mu la takkal boo ko nattee ci moom mooy mu ngi ne ndax ñooñu dañoo xam seen borom.
Alfaa'iqul jiili fii xalqin wa fii xuluqin.
Waaw, mu ngoog, mu ngoog. Baye Omar Ndiour mii nga xam ne c'est taalibe Serigne Moustapha Cheikh Massamba rahmatullahi alayhi wa radiyallahu anhu.
Waaw, sama xarit bi.
Dafa ma mës a dégg ñuy waxtaanee Cheikh Amadou Dieng. Booba ñoo ngi koy defal bis yi ñu koy defal Ndakaaru. Mu gis ma ne ma Maxtaar, mu naa mu ne ma yaa doon waxtaanee Cheikh Amadou Dieng, mu naa ma yow maa la gën a xam sa sëriñ.
La ilaha.
Waaw.
Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma xanaa xamuloo bi mu maralee ba maral ba àdduna bi maral ba maral. Ñu ñëw ci Sëñ Tuubaa di ko ñaanloo. Nee na Sëñ Tuubaa dane sama maam Astawaalo mi jur Soxna Jaara dane danoo ñëw Tuubaa ak Mbàkke ba fàtte mel xaw a mel ni ak di ko romb di dem Poroxaan ba xaw a mel ni ku ko fàtte.
Koo fàtte.
Ba moo tax moom moo wax boromam mu téye taw bi man fàttaliku ko. Baye Omar Diour jombul mi may dégg moo ma ko nettali man.
Waaw.
Nee na sëriñ bi ne ko kon nu nuy def ba maam, mu ne ko mooy da ngay seet ñaar ñoo gën a wóolu ci ñi nga am, ñaar ñi nga gën a wóolu ci ñi nga am ci seenu man Alxuraan ak seenu maandu ak seenu ragal Yàlla, ñu ñëw ci man sama barab, kii taxaw ci bopp bi, kii taxaw ci genn bi, ñu tari ku ne Alxuraan, ma dog leen a bàyyi seen jamono neex.
La ilaaha illallah. Ay.
Loolu Baye Omar Diour mii moom ma ko nettali.
Dëgg la de.
Nee na ma maam Cerno Ibra Faati la yebal ak Cheikh Amadou Dieng.
Allahu akbar. Ca nawet.
Amadou Nasir loolu su Baye Omar Diop moo Omar Ndour mii moom ko nettali.
Maam Cerno ak Sëñ Amadou Dieng.
Waaw, moom la Sëñ Tuubaa yebal dem naa.
Allahu akbar.
Ndeysaan, Baye Omar Diour. Ndeysaan.
Cheikh Amadou Dieng ci sëñ bu soobee laa xamoon ni. Xam nga kii bàyyam am na bàyyam boo xam ne daa wax ni ñun de kun demaloon ci Sëñ Tuubaa moom yaa fuusut.
Waaw, wallaay dëgg.
Wax na dëgg de.
Sëñ Sidi ko doon wax lu bari.
Waaw, sëñ Sidi.
Waaw.
Waaw, sëñ Sidi Moxtaar mi mujj doon xalifaam avant sëñ Amadou, waaw, moom moo ko wax.
Avant sëñ Bousso bi.
Waaw, avant sëñ Bousso bi. Cheikh Amadou Dieng ay sëtam, sëñ bi na nga ma jéggal.
Wallaay.
Ay sëtam musuma cee gis benn sët boo xam ne dañ ne kii si Ahmadou Dieng moo jur waajuram wu jigéen waa waajuram wu góor. Nga gis ko ci lenn loo koy xeebee.
Dëgg la de.
Ndax xaaruñu benn taalibe ci seen soxla ñoom.
Loolu Yàlla
Déedéet.
Ah.
Barke Sëñ Tuubaa, taalibe sëtub Cheikh Ahmadou Dieng boo gis ci àdduna ma ngi ci dara di liggéey ngir boppam.
Waaw.
Waaye seen maam dénkaan li mujj dénkaan fii ci Dakar.
Waaw.
Bi mu tollee ci fanam yu mujj dénkaane boobu.
Ah.
Ni dénkaane bi neen ko jëfe, bu ma dundee neen ko jëfe, bu ma dundee neen ko jëfe.
Waaw.
Ah, dénkaane boobu dama koy bàyyi.
Waaw, xam nga sëñ Fallu daan nekk ak desam fii ci nag mu ngi fii ci armeeru Batuwaar Dakar yi.
Waaw.
Muy bétuwaar.
Ah, sëñ Amadou Dieng.
Waaw, dafa tawatoon tawat ju metti. Tawat jooju sëñ Moudou Moussa xool ko ni nan ko taxawu. Ñu ne comme tawat ji dafa desee dellu ginnaaw, il faut mu dem principal Dakar ñu faj ko fa, fa la docteur yu magee ne. Mu ñëw taw ba sëñ Fallu, sëñ Fallu ni ko teegaatee teegaa toog du tawat ju wér de.
Laa ilaaha illallaah.
Mu toogal mu daal di ko ne ah, sëñ Moudou Moussa mii sunu kilifa de te def ko baatam laa bañ a dindi. Waaye noonu nga ko xamee laa ko xamee. Fekk na boobu si Amadou Dieng nee dafa gént sëñ bi andi ko ci dëkk. Dëkk boo xam bi mu ko indee ba ci dëkk bi, nee na li mu xàmmee dëkk bi mooy mbedd yi dañ koo ëw. Maanaam booba tëli yi ni tëb yi def ay trottoir. Loolu lay wax ni dëkk boo xam mbedd yi dañ koo ëw. Nee na ma nekk fekk sëñ ba sëñ bi jóg dem ba bëgg ko topp, mu ne ma Ahmadou, mu ne ma yow fii laa lay bàyyi, daa am lu ma la fi liggéeyloo.
Laa ilaaha illallah.
Muy Ndakaaru gii. Waaye tey na nga seetlu, maa ngi wax lu doy waar.
Dëgg la.
Lu tombe la, man na koo bañ a ne, waaye lu tombe la. Gis nga bi ñu taxawee Cheikh Ahmadou Dieng ci barab bii ba liggéey barab bii ba boo taxawee betuwaaru Dakar barabam moo fa dàq. Booba la Masaalikul Jinaan ñëwaat fii.
Nga ni?
Waaw, at mi nu ko noppale.
Waaw.
Lan déclaré Masaalikul Jinaan na nga ñoom ñi nekk Masaalikul Jinaan nan laaj.
Laa ilaaha illallaah.
Waaye boo taxawee ci barabu Cheikh Amadou Dieng.
Waaw.
Fi mu ne.
Waaw.
Sa diggante ak Masaalikul dara du fi jaar.
Allah.
Li kër yi bari bari da nga koy séen.
Ah.
Waaw.
Laa ilaaha.
Waaye si Waaw.
Beneen firnde ji mooy. Lu Yàlla daan di tàggat sëti Cheikh Ahmadou Dieng.
Ñu ne fa.
Ya nga xam ne ndey Cheikh Ahmadou Dieng ak seen sëñ Daam Abdourahmane Lo moo jur sëñ Moustapha, mu jur imaam yi nu teg ci Masaalikul Jinaan tey, loolu ko Yàlla fay.
Ah.
Ndax du loolu la ko sëñ bi doon liggéeyloo?
Waaw, daa mel ni de.
Ndax mboolem ko sëñ bi bokkoon moom rek ci ne ci Ndakaaru. Waaye bi ñu ubbee Touba Ndakaaru nag, nga xam mooy Masaalikul Jinaan, nga xam ne tey Touba lañ jël indi ko fi muy Touba Dakar.
Waaw.
Waa Cheikh Ahmadou Dieng koy teewaat.
La ilaha illallah.
Loolu lu ma tax bàyyi xel la loolu.
Seet.
Moo tax sëñ bés mi moo sëñ bés mi mas na koo wax. Nu ñëw ci màggal gi ñu koy màggal, mu ne ma waxtaan, mu naa mu ne ma yow murit bu nekk Ndakaaru bu ko ñee, ndax yow sëb sëriñ borom Ndakaaru.
Allah.
Waaw, wax na dëgg de.
Waaye baa xam nga ni sëñ Daam Abdourahmane Lo, nga xam ne diir bi mu nekkee ci daaraam jooju ca Ndaam. Sëñ Tuubaa sëñ Amadou Dieng la waxoon mooy financé daara ji.
Dégg nga, ah.
Nga xam ne dund gi ci daara ji yëpp moo koy financé ba ni mu fi bàyyi ko, mook sëñ Daam ñoo bokk am nu mu fi bàyyi ko. 1943 la fi bàyyi ko. Ñoom ñaar ñoo bokk am Waaw kay, ñoom ñaar ñoo bokk am nu mu fi bàyyi ko.
bi daal la gàdd.
Te noonu nga ko waxee mooy daana wax ne bul nangu ànd ak nit mukk koo koy jaamu Yàlla nga yow nga sax ci mooy Yàlla.
Barki sëñ Bamba.
Bul nangu ànd ak nit koo koy liggéey yow ngay nelaw. Moom nii la ko daan waxee, moom mooy li nga wax ni ak njabootam duñu tàllal loxo.
Man sama sëriñ sëñ Seex Samak mu sëñ dem Marema daan xam nga nu mu daa tàggatoo ak noonu. Sëñ Tuubaa ba faw.
Ba faw.
Lu mu la mën a wax ci àdduna bu ngeen di tàggatoo dalaa sëñ Tuubaa ba faw.
Allahu akbar.
Mu ne sëñ bi mu ne ma ab sëriñ mënta ñàkk ci yoon ndax si benn sëriñam muy sëñ Tuubaa. Ñi ci des ñëpp nag mu naa mu ne ma ay jëwriñ lañ.
Dëgg la.
Yow miy dox jëm ci sëñ Tuubaa nag yaa koy jàppee sëñ Tuubaa, wut ca sëñ Tuubaa am ko. Waaye nun nag yéen a yem. Loolu la daa wax. Waaye nag sëñ Tuubaa ba faaw.
Sëñ Tuubaa ba faaw.
Sëñ Tuubaa ba faaw.
Nga xam ne yow sëñ Maxtaar foofu ci gànnaar ni ko sëñ bi waxee. Bi ko sëñ Tuubaa joxee ngërëm loolu ba mu tur ca xéwal yooyu. Sëñ Tuubaa da ko bàyyi ba mu dal mu woo ko mu ñëw, mu bindub leetar jox ko ko ne ko doo dama jox ma ko seen yaay.
Waaw, da ko waroon, waaw, da ko waroon, waaw.
Sëñ daam ñëw, sëñ Tuubaa digal ko la mu koy digal mooy na àgg yeggalam jàngam. Ca boobu ñaar
Na yeggalam njàngam te bën bu ko kenn liggéeyloo ndax araam na ci kenn mu liggéeyloo.
Mu di ko liggéey.
Baax na ko neex.
Ca boobu amagul 20 at.
Te bu ko kenn fitnaal.
Ca boobu 20 at yi amagul.
Waaw, 19 at.
Waaw, boobu 19 at la.
Tegoon na ca. Bu ko kenn liggéeyloo tegoon na ca maanaam nag yow Ahmadou ku la liggéeyal maa koy faj ci sama loxo bi.
Waaw.
Waaw, tegoon na ci loolu.
Kon de sëñ Maxtaar bu ñu amee ndigal ci ubbi ligne bi.
Waaw, xaaral nan may sëñ bi benn 5 minutes mu leeral. Maanaam bis bi ni muy doxee.
Ay ca bis bi, màggal gi, waaw, màggal gi defe naa mi nga am le 10 mai.
Waaw, le 10 mai.
Incha Allah.
Incha Allah màggal gi kon am naa li ñuy wax li duuf ci nag yu xëy cin li.
Waaw, xëy ci cin li, waaw.
Li ñu xalaatoon ne dinañ ko fi mën a kii waxtaane. Sëñ Ahmadou Dieng moo toll noonu, kon xëy na mënut a jeex noonu rek.
Waaw, géej la.
Benn jotaay géej la.
Géej la.
Daanaka loolu mënuñ cee laal dara sax ndax ñi dañ fay fekk ñoo xam ne ci plateau bi. Dafa mel ne ñoom ñoo ñu gën a xam sax sëñ Ahmadou Dieng.
Ndeysaan.
Waaw, dëgg Yàlla kontaan nañu ci plateau
bi. Da ngaa baax rek.
Kon ni nga ko waxee léegi. Mooy xasida gi ma doon kii bind yi bariwul.
Waaw.
Dama koy wax wax bu gàtt rek bu gaaw. Bu ko defee ma jàll ci wax programme magal gi.
Incha Allah.
Xasida gi sëñ bi doon wax ne mooy përëg ndoxal përëgu sëñ Tuubaa bi. Te waxoon naa ne bu ko naar bi yóbboo mel ne ne ko yóbbu.
Waaw.
Xam naa su ma ko jàngee. Bu gaaw rek.
Ñu am ko moom koy jàng mënta ñàkk.
Aywa, kon mi ngi tàmbalee xasida gi mi ngi tàmbalee bismillahi alladi ma shaahu kaana wa huwa arrahimu alladi ma zaala rahmana. Xarajtu min kulli ma anhu naha abadan bi tawbatin saxat shakkan wa isyaana.
Allahu akbar.
Kama daxaltu bihi fi amrihi wa lahu amri ufawidu israran wa i'laana. Dikri wa shukri lahu dunyan wa axiratan fa huwa alkarimu alladi xad jalla mannaana.
Allahu akbar.
Qad jaada li bi kitaabin minhu anzalahu wa bil xadiisi alladi man abdahu baana min abdihi baana. Salla alayhi bi taslimin bila adadin bil aali wa sahbi man daanu bima daana. Walajtu fi xisnihi waafi wa acbuduhu bi xawlihi wa bihi qad rumtu ixsaana. Iyaahu acbudu laa abgi bihi badala min saacatihi li wafaati nicma mawlaana. Iyaahu asalu kawni cabdahu abadan xadima man minhu bilqur'aani xad jaana. Salla alayhi bi taslimin biman maahu wa saaqa li kullama Ahwa wali kaana. Kon xasida gi no amin.
Macha Allah, macha Allah.
Kon xasida gu gàtt la.
Macha Allah.
Waaye làmboo lu bari. Kon ñu barkeeloo ko noonu rek.
Jërëjëf Mbacke.
Dégg ci nga xam ne mbindum sëriñ bi la, mu jógee ci sëriñ bi ñëw ci si Amadou Dieng Nga defee bis bi nag, xam naa ne ginnaaw jotaay bi day waaj a jóg.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke.
Ah, xam naa dañu ñu mayaat beneen yoon occasion, xam naa ñu ñëwaat ci.
Incha Allah.
Waaw,
moom kay Mbacke fii moom sa barab la, yaa ko moom.
Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax. Bis bi bis la boo xam ne dañ ci sant la rek Cheikh Ahmadou Dieng Sëriñ Touba. Ndax Cheikh Ahmadou Dieng moom loolu moo doonoon taxawaayam ci sëriñ bi, mooy di ko sant fu mu toll. Waaw, wax na am na fu mu ko wax ci benn leetar ne ko maa ngi lay maa di la sant sant goo xam ne du sant sax kuy ja, maanaam ñaanloo gi mu ko doon ñaanloo. Daf ko doon wan ne maa ngi sant Yàlla ci dama lay ñaanloo ñaan gi ma lay ñaanloo, waaye nag te maa ngi sant Yàlla sant gu sax a sax. Waaw, kon dafa wane moom comme noonu la nekkee woon sëriñ bi fu mu toll di ko sant rek ak di ko bëgg. Waaw, njaboot gi ak mbokku taalib yëpp ne dañuy tax bis bi dañ ko ci santale Cheikh Ahmadou Bamba. Bu ko defee biñ ci amee ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha ak xalifa général yi fi ma xalifa sëriñ Touba yi fi ma sa jaar yëpp, ak ñi ko fi jotoon a wuutu ñëpp daan ñu àndoon ceeg ñoom. Mu ne sëñ Daam Abdourahmane Mbacke mii sëñ bi tudd léegi. Te mu tuddee ko sëñ Daam Abdourahmane Lo. Ak ku mel ne sëriñ Ousmane Mbacke ñoo ko fi jot a nekk ay xalifaam. Ak sëriñ Sidi El Muxtaar ak sëriñ Mbusoobe. Ñu ñaan Yàlla fayal ñu leen ak mbooleem ñi nga xam ne jotuñu woon a nekk xalifa yi. Ki fi nekk xalifa léegi rek mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha mu sëriñ Cheikh Moustapha. Ñu taxaw ay taxawaay yu am solo nga xam ne dëkk yi fi sëñ mujjee bàyyi. Dëkk boo ci dem am na màndargaal nañ ko. Ba ca Daaru Naim, sëriñ Mbusoobe def fa jumaa ju mag. Ba ci ndaam boo demee penc ma ña nga fay tabax jumaa, def fa kër sëñ mujjee gu mag goo xam ne ñi ko mujjoon a wuutu muy sëriñ Sidi Muxtaar ak ñoo ko fa def ak njaboot gi. Ak yeneen naal yoo xam ne dañ ko fas yéene jàppale sant sëñ mujjee gi mi sant sëñ Tuubaa. Loolu nag mënut a weesu maanaam di xool li nga xam ne moo doon bëggu sëriñ bi rek. Ak te sëñ mujjee nekkoon ci taxaw mu sañ ci dëkkam yi yëpp ngir tarbiya ak li sëñ bi def ci moom mu def ko ci murid yi, loolu rek lañ fas yéene continuer.
Macha Allah.
Ndax na bis bi bu jubsee ci 18 fan yi mooy alxamis, danañ ci am ab benn plateau boo xam ne dañ ciy waxtaanee al maanaam ndigal am fii fikril muridiya, maanaam murid nan la gisee ndigal. Ñu jël ci misaal exemple ku mel ne sëñ Mujjee ak yeneen mag yu ànd ak sëriñ bi. Ndax xam ngeen ne sëñ Touba moom ñu li ngeen doon wax léegi ne maanaam bi fi sëñ Modou moo ko doon wax léegi. Bi sëñ Mujjee di ba ni mu fi jógee moo yoroon daara ji di ko di leen dundal. Ndigal lu ko sëriñ bi joxoon la rek ne ko na nga ñëw ba mooy ginnaaw ba mu nekkee marine ba gas fa teen ba ci atam yu néew yooyee. Sëriñ bi ne ko dafa man ak sa sëñ daam yëpp dañoo jëm ci mag. Am lu la war ci man, am lu la war ci moom, man mii ma am lu ma war ci moom. Dama bëgg yooyu yëpp nga dem taxawee ko.
Macha Allah.
Waaw, doon ko sëñ daam joxoon cër lool. Ba mu ñëwee sëñ daam daal koy nuyoo léegi baayam ya fa nekk. Ak ku mel ne sëñ maam Cheikh Anta borom Gaawaan ak sëñ Mbacke Bousso ñoo ko daggal foofu mu dëkkee ci ndaam. Kon loolu day waaye fi ko sëñ daam tegoon ba nga xam ne maanaam bu ñëwee rek xam ne ni kii cëru kilifa la yor. Kii ko foofee. Mais plateau bi loolu lañ ciy waxtaanee.
Jërëjëf.
Muy doon waxtaan wu am solo itam, xam naa sëñ Jiili Mbàkke moo koy def moom sëñ Bousso bi.
Incha Allah.
Bu ci jógee itam bu ñëwee suba la ci guddi wala ca bis ba yëpp. Bis bu ñuy def bis zikrullah. Nga xam ne maanaam waa kër sëñ kii Fall, sëñ kii Fall bàyyi Modou Fall, sëñ Modou Fall, sëñ Cheikh Fall.
Waaw, sëñ Cheikh Fall, sëñ Fall Modou Mbenda.
Waaw, sëñ Cheikh Fall Modou Mbenda.
Sëñ Cheikh Fall Modou Mbenda.
Waaw, moom moo koy moom ci njaboot gi la bokk.
Waaw, xam nga sëñ Cheikh Fall Modou Mbenda.
Waaw.
Soxna Fatim Mbakke Marema Daam Soxna Fatim Mbakke Marema Daam ak sëñ Mahmoudan Marema Daam baayam.
moo ko jur, waaw. Waaw kay.
Ñoo bokk lépp.
Waaw.
Moom la dañ ko joxoon soxna sëñ Modou
Sëñ Modou Mbenda, waaw, moom sëñ Cheikh Mbacke.
Macha Allah.
Moom ci sëñ Cheikh Fall Mbakke Fall. Sëñ Cheikh Mbakke Fall, sëñ Mbakke Fall, sëñ Modou Mbenda.
Sëñ Mbacke Fall,
moo ko jur, waaw, sëñ Mbakke Fall sëñ Modou Mbenda.
Waaw kay.
Moo jur sëñ Cheikh Mbakke Fall.
Ok.
Waaw, tabarkalla. Noonu nga ko waxee noonu la demee, mooy ñëw bisu zikru laay lay doon. Noonu sëñ mujjee noonu la mbiram demee. Ci sëñ Tuubaa ni mu ko waxoon ne yow sama doom nga. Joxoon na ko ab jigéen bu ñu soxna Oumy Mbàkke. Ñoom ñëpp doxal nañ ko. Ndax sëñ Fàllu ba mu amee soxna Rama ba mu ci amee ku ñuy wax soxna Oumy la ko tuddee. Kon cër bi sëñ mujjee la ko delloo.
Waaw. Waaw, kon soxna Oumy sëñ Tuubaa mi ñu joxoon si Amadou Dia, moom la sëñ Fàllu tuddee soxna Oumy.
Soxna Ramam sëñ mujjee.
Waaw.
Moo jur soxna Oumy, ñu tuddee ko Oumy sëñ Tuubaa. Te Oumy sëñ Tuubaa moom sëñ mujjee def sëñ Tuubaa te Oumy dafa amul ab góor ak càmmiñ. Sëñ Tuubaa nag sëñ mujjee yaay càmmiñam.
Macha Allah.
Loolu taxoon gis nga Sëñ Fallou ba mu ci amee kii mu delloowaat cër ba Sëñ Mujjee tuddee ko Soxna Ummi. Sëñ Modou Moustapha itam, Sëñ Modou Moustapha itam ba mu amee doom ji yoo xam ne Soxna Ummi la ko tuddee, ba muy dem kër Sëñ Mujjee la ko bàyyele.
Macha Allah.
Kon loolu day li nga doon wax léegi mooy dëggal ne Sëñ Tuubaa waxoon na ko ca loolu ko Sëñ Tuubaa séddoon Soxna Ummi. Moom noonu kii si ñoom dëggal nañ ko ci yu bari. Waaye Sëñ Mujjee fu nekk dafa am cër, moo tax bu bis boobu muy bis Zikrulaay boobu muy waa kër Sëñ Cheikh Fall Modou Mbène def.
Macha Allah.
Bu ñu demee ba ci bis ba itam, bu ñu xëyee dañ jàng alxuraanu karim. Ñu ngi koy tàmbalee jàng sax, waaye ci loolu lañu ci njëkkee. Ñu ci njëkkee tamit ñi nga xam ne dañuy ci suba gi dana bëri gan ñu fa ñëw, waa kër ñëpp mu koo xam ci yoonu murid rek. Ñoom daañu fa ñëw ci siyaar yi. Dana am njàng nga xasaayit, Cheikhouna Mbaj moo koy jàng, si Cheikhouna Mbaj. Waaw, bu ñu fi jógee naan benn conférence ci guddi gi. Ni ma ko waxee woon, moom suñ jiilee koy def ba tey, ñu ci waxtaane ndigal fi fikri al muridiyya, maanaam murid ñoom seen philosophie ci ndigal ñëpp xam nañ ko, jëfee rek la, du leneen. Waaw, bu ko defee foofu loolu mooy bis ba. Kon ñu ci woo ñëpp, di ci woo di leen sant, di ci siyaar waat Sëñ Mbàkke yi fay bu baax. Ñëwee ci barab bi faaw ñu woo ko ci te ñaanal ko. Ci woo waa Ndakaaru gépp, ndax ni ko Sëñ Maxtaar waxee léegi, seenum cër la, te cër bi feeñ na. Sëñ Tuubaa ne woon na sëñ ni ko ñu ko waxee, demal, daa am lu ñuy liggéeyloo foofa. Diir bu gàtt, matul une semaine, Sëñ mujjee wàcc fi liggéey. Sëñ Modou Moustapha nañ ko fi denc, parce que booba ville yi kenn du fi jëlee kenn di ko transporter, waaye sëñ, ndax loolu Sëñ Tuubaa moo ne ko woon. Sëñ mujjee, Sëñ Modou Moustapha moo joxe ndigal ñu indi ko fi, ndax loolu lay dëggal. Tuubaa ne ko yow yaay dañ laa liggéeyloo fii. Liggéey bi nag, suñ ko Sëñ Maxtaar waxee léegi, feeñ na ci kii jiite imaam ji tey nga xam ne ñooy jiite Masalikul Jinaan. Seen yaay Soxna Astu Mbàkke, Sëñ mujjee moo ko jur.
Macha Allah.
Kon suñ liggéey bi loolu ci liggéey bi la bokk.
Jërëjëf.
Kon tàmbali na, dañoo jàpp ne dafa tàmbali.
Macha Allah.
Loolu waa Ndakaar ñu xam ko bu baax, xam ne seenu cër la.
Incha Allah.
Sëñ mujjee Mbàkke.
Incha Allah.
Ak Kon waa baax na, kon xam naa ñu ngi woo daal ñëpp daal.
Jërëjëf.
Waa Touba mbokk yëpp dañoo bëggoon a lim.
Ma nga noonu. Waaw, bu ko defee ñu ubbi ligne bi, ndax ñi nga xam ne ñoom it bëgg nañoo ànd ak ñun ci liggéey bi. Saa su nekk ñu def 33 864 77 02. Ñoo ngi siyaar Sëñ Abdou Lahad Diop Xabaan, nee na mi ngi leen di teewlu.
Waaw, maa ngi koy ziare bu baax.
Waaw, sëñ Cheikh Sey Assirou tam nee na mi ngi teewlu.
Bëggoon naa ko alamaan waaye Sëñ Làmp ko remplacé.
Ay ci Sëñ Làmp kon jëlee ko.
Maa ko remplacé de.
Jël leen gi. Sëñ Làmp jël ko.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum waaleykum salaam.
Sëñ Abdou Lahad Diop ngoo.
Ah, sëñ Abdou Lahad, est-ce que.
Ma nga noonu sëñ Mokhtar.
Waaw.
Man Abdou Lahad Diop Xabaan laa tudd.
Waaw, dëgg la.
Ah, Cheikh Abdou Lahad Diop Xabaan Murid Sadiq.
Noonu laa tudd, waaw, maa ngi leen di ziare bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Waaw, yàlla na ko sa borom nangu. Man ma sëñ Maxtaar Ngom laa tudd man.
Ah yow, ah, sëñ Maxtaar Ngom nga tudd.
Waaw, taalibe sëñ Mahmoudan Mbacke dan mare ma daam.
Alhamdulilah, sëñ Maxtaar Ngom.
Mbacke.
Ah, ñoo ngi nuyu ku sant Mbacke ci sëñ bi Mbacke, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Waaw, sëñ Mourtada.
Sëñ Mourtada Mbacke.
Cheikh Mamadou Mourtada, góor yàlla.
Waaw, mooy sama sëriñ.
Ndeysaan.
Ah, mooy sa sëriñ.
Waaw, moo ñëw ci plateau bi, waaw.
Ah, yow sëñ Maxtaar Ngom, seen plateau bi neex na.
Ndeysaan.
Neex na kay, neex na de.
Am solo, li fi am solo mooy wax ngeen ñu Serigne Modou Dieng.
Waaw.
Daa am benn question bu may laaj rek.
Waaw.
Mooy dégg yenn Baay Faal yi bu ñuy jàng. Baay Faal yi bu ñuy jàng.
Baay Xaali.
Baay Faal yi bu ñuy jàng.
Waaw, Baay Faal yi, Baay Faal yi, waaw.
Bu ñuy jàng.
Waaw.
Dañ siy boole waale Modou yaay jee ñibbil sa kër baay, léegi loolu moom la wala?
Modou yaay jee.
Waaw.
Ñibbil sa kër baay.
Ñibbil sa kër baay.
Mbër ngërëm nga wut am nga ko.
Waaw.
Ah, tombe na ci moom, waaye jàpp ma ni mooma de, waaye mburóo la ko de.
Du moom de.
Waaw, man de jàpp ma ni mooma.
Seeb la.
Mbacke.
Sëñ Cheikh daa manqué, sëñ Cheikh.
Ah, daa manqué.
Ma ne xam nga ay jee.
Li ci am solo.
Seeb
Li ci am solo mooy nit ñi jëlee nañ ci ay maalumaat yu bari.
Waaw.
Waaw, seeb la.
Ay maalumaat yu bari ci ay jikko yu rafet.
Waaw.
Ay tedd ngay jikko jàngee nañ ko ci moom. Ak wut ak njàmbaar ak wut xam-xam bu doy ak ragal yàlla.
Macha Allah.
Wallaahi.
Loolu jàngee nañ ko ci liggéey bi ci jëmm jooju noonu. Àtteel nañu tamit waa inde zikru saalihin tanzilu rahma firee ko nañ. Naka noonu abiyaat yi sëriñ bi mujj a jàng.
Kon baax.
Noonu ya boobu sëriñ bi mujj a jàng. Loolu tamit wax dëgg yàlla, macha Allah, xasida gu am solo la. Gis nañ suñ bopp bu baax rek, loolu lañ bëgg a wax incha Allah.
Macha Allah.
Ah, Seeb laat.
Barke Balla.
Verre yam fi andoon barki dem doo ma ko luwee.
Bu yàq waxtaan wi ay yére.
Sëñ Blaat.
Sëñ Cheikh dafa yàgg daa fekk mécanicien bu si bàyyi wér ko ñëw.
Sëñ Blaat.
Daa mel ni kii na.
Sëñ Blaat.
Daa mel ni kii na.
Waaw.
Waaw, bu ko defee.
Waaw, xam nga sëñ Blaat loolu mu wax. Modou Yaay Jee.
Jëlal kii sëñ Maxtaar.
Waaw, bisimilah, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, ku baax kooku.
Aleykum salaam.
Di de seen benn mbokk taale bu ñuy wax Mor Der.
Sëñ Mor Der.
Ah, ñun de ñun daal duñu guddal sax ndax kontaan.
Ah.
Duñu wax dara lu kontaan, bég gën a bëgg ci yéen rek.
Jërëjëf, jërëjëf Der.
Yàlla nañu Yàlla borom Tuubaa fay.
Amiin yaa rabbal aalamiin Der.
Leen rek laay bëgg rek ci waxtaan wi.
Waaw.
Sëñ Cheikh Seck di ko tegaat waay, di koy déglu waay.
Incha allah.
Ndeysaan.
Man loolu laa bëgg kese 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 nag.
Incha allah.
Ngir jëmmi borom Tuubaa rek la.
Bu minuit jotee dinañ ko tegaat.
Incha allah, man nga xalaat ci Facebook yooyu, xam nga ñun dañoo xaw a magee loolu. Moo tax dañuy teel a fàttu.
Ndeysaan.
Buñ ko mënoon teel am daal dina baax loolu ci Facebook wala ci YouTube bi rek, xaw ma nu muy demee.
Danaa da ngay joxe sa numéro, danaa la jox sama lien YouTube incha allah.
77.
Waaw.
559.
Xaaral, 77 559.
68.
68.
14.
14, waaw kay, dinaa la ko yónnee. Sëñ Mor Der.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Der, jërëjëf.
Jërëjëf Seck, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Der.
Jërëjëf.
Ma nga noonu sëñ Mor Der, ñoo ngi koy siyaar bu baax. Sëñ Maxtaar, mu mel ne am na ko tàbbiwaat.
Waaw, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum mbokk mi.
Na defaat 33 864 77 02 incha allah. 77 33 864 77 02. Waaw kay, ma nga noonu, bu ko defee sëñ Maxtaar jël ko.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk mi.
Wàññi rajo bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, ku baax ku baax.
Sëñ Baye Fall Jong.
Waaw, sëñ sopp na bi.
Waaw, sëñ Baye Fall Jong, xalisu sëñ Baye Cheikh Ndaw.
Baye Fall Jong si kam mbaaw colère Baye Cheikh Ndaw.
Waaw, loolu wér na.
Ñi ngi jël suñu ñëw di ko teg ci sang sëñ Moutala Mbacke moom mu joxal nu ko ñëpp.
Jërëjëf.
Ñu ngi koy wormaal di rafetlu waxtaan wi. Di niñ ci yëg daal mooy ci suñu gis, suñu yëg-yëgu bopp.
Waaw.
Mooy sëñ Tuubaa daal ku mu yar rek.
Waaw.
Jël ci boppam def ci yow.
Waaw, noonu la mel.
Loolu daal laa gis moom, loolu daal laa xam ne daal moom ni suñ melo yi suñ tuwaay. Sëñ mujjee jël na ci daal ba ni giij rek.
Waaw, loolu na demee de.
Waaw, ragal Yàlla gi feeñ na ci moom, bëgg lu baax li ak yéwén gi ak yaatu gi. Yooyu feeñ na ci waxtaan ni ngeen ni ci tey jii ci moom. Te wax dëgg Yàlla waxtaane gaa yi Sëñ Tuubaa dafa neex.
Dafa neex de.
Ndax mën ngaa fanaan rek ci kum defar moom.
Dëgg la.
Li tax mu neex mooy Serigne Touba ku mu teg rek mën ngay waxtaan ci moom mel ni moom moo woote mbir mi.
Wallaay.
Loolu gis nañ ko ci waxtaan yi. Kon nag Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp.
Amiin.
Te jikkoom yooyu Yàlla na wal ci askanu Sénégal gépp. Te Yàlla taas ñu ci barkeem, ci barke Serigne Touba.
Amiin.
Bisam boobu ngeen koy waajal, Yàlla nañ cee yegg te defe ko ak sago. Te lépp tege nag ci sunna.
Amiin yaa rabbal Jërëjëf.
Ci barke Sëñ. Bëgg nañ lool ci yéen, macha allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ay ca ma nga noonu sëñ Fall Baye Fall Jong wala Baye Cheikh Ndaw.
Waaw, moom borom rajo bi la.
Waaw, ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Mu mel ni sëñ Maxtaar am na ko tàbbiwaat.
Asalaamaaleykum. Bismillah.
Salaamaaleykum. Ayca na defaat 33 864 77 02. Mu mel ni am na ko tàbbi sëñ Lamp.
Waa kay, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Ñu ngi lay aleykum salaam.
Waaw, sëñ Maxtaar Ngom.
Mbacke.
Bàcci Guèye.
Ah, sëñ Bàcci Guèye.
Maa ngi leen di ziar bu baax.
Castor.
Ñu ngi delloo ziar.
Di saare Cheikh Mourtada Mbacke moom.
Waaw.
Guèye ñaan bu baax di ko jox wàccuwaayam.
Ndeysaan.
Di jox siyaare seen ak si.
Jërëjëf.
Moom day wax naa ni moom fan yii moom amul sikk moom, macha allah.
Ah,
Moom mooy bëgg sëñ bi rek moom, macha allah, laa ko tudde benn yoon.
Moom sëñ boo doo ko yeb nag waaye amul sikk de.
Maa ngi koy ziar bu baax. Sëñ Modou Guèye, ñu ngi lay ziar bu baax Guèye.
Lay ndeysaan.
Di am mbégte lool ci waxtaan bi. Ku tedd ko ngeen waxtaanee kenn ci jabaru Sëriñ Tuubaa. Ñu waxtaane rek yéen waxtaane morom bi, macha allah. Di ñaan suñu borom dool leen tawfeex taysiir ci taas ci barkeem barke Soxal Xadiim. Di leen siyaar bu baax na, di leen ñaanal jàmm, di saare auditeurs yëpp nag, bàyyiwul kenn.
Lay ndeysaan.
Di soññi sama bis boobu suba incha allah rabbi, di ñaan ci Saliou Sow.
Jërëjëf.
Dëkk waaye nekk dafa ko ñaan.
Jërëjëf.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Bàcci. Jërëjëf, yàlla Yàlla fay.
Mu nga noonu sëñ Bàcci Guèye. Mu ngi lay woo.
Ndeysaan, waajal ko rek ndaam nag boo fay jëm.
Jël ko sëñ Lamp.
Asalaamaaleykum.
Sëñ Lamp.
Ndiaké, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Bara Fall.
Baye Baara, ñu ngi lay ziyaare.
Ah, Baye Baara.
Noo ngi leen di siyaar bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Baye Baara ñëw na.
Sëñ Maxtaar.
Mbacke Balla, Baye Baara.
Ngom.
Jërëjëf Fall.
Na ngeen def?
Noo ngi sant Sëñ Tuubaa bàgg ak Maam Cheikh.
Waxtaan wi day tubaarkàlla.
Alhamdulilah.
Am na solo lool.
Ah, alhamdulilah.
Waaye sëñ Modou Gueye rek moo ma ci raw de.
Moo la ci raw, moo de moo ko yéegal de, moo yéegal waxtaan ba ca kaw.
Moo ko yéegal, loolu laa lay wax, moo tax moo ne moo ma ci raw, moo ma ci laa melo ma saxaawal la fi kay.
Est-ce que
Waaw, moom day xam naa daal. Tubaarkàlla, tubaarkàlla.
Ndeysaan.
Waaw, doy na war de.
Xam nga man sëñ Mat Jee.
Waaw.
Cheikh Seck daal la fi sax, waaye bu fàttalikoo dina xam ni doon naa ko wax, nañ ko waxtaane.
Wax nga ko fi ba tàyyi kay.
Waaw, wallaahi.
Mu ngoog.
Wax nga ko fi ba tàyyi.
Kon de dana ñëwaat.
Li ko waral mooy.
Non, dana ñëwaat, dafa am bis boo xam ne nii da ngay ñëw.
Bisimilah, Baye Bara.
Indi nga indi parce que yow
Li ko waral mooy.
Waaw.
Benn part bi nga tàmbali sax amul.
Dëgg la kay.
Sëñ Mat Jee.
Waaw.
Njabootam yu ci bari dañoo teew ni sunu boor bee joor.
Ndeysaan.
Maanaam soxna Rama moom ngay wax noonu, mu bokk ak sëñ Saam way jur wu jigéen ak wu góor.
Waaw.
Joor doon na, doon newoon na joor, doon na sëñ Modou Matar Ndiaye moo ko yoroon.
Ndeysaan.
Ak sëñ Ndaam, ñoom ñëpp laa xam.
Ndeysaan.
Lu jëkk nag sëñ Mahamadan Marema Daam.
Waaw, sama waa jooju.
Kooku laa xam sama ngone lool.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Muy ànd ak sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma da ñëw suñu dëkk.
Waaw, moo doon bras droit sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, yaa ko xam.
Moo doon bras droit, man moo doon man damaa yaakaar sax sëñ Modou Moussa moo ko jur.
Waaw, ñu bari loolu defoon.
Ca jamono yooyu, waaw.
Man barke Nur woon bàyyi góor yi.
Ndekete booba. sëñ Mat Jee moo ko jur.
Waaw.
Ñooñu daal sëñ bi wax naa la ni la ay nit lañu ñoo xam ni sa borom moo leen jaar ak sëñ Tuubaa mi nga xam ni moom ku bëgg am lu baax rek ci moom ngay jaar.
Ndeysaan, dëgg la.
Moo leen booleeg moom ak bokk, boole leen ak lépp ak moom.
Ndeysaan.
Tubaarkalla, tubaarkalla, tubaarkalla.
Jërëjëf Fall. Ah, Baye Bara de yow gën naa laa fonk.
Waxtaan bi tubaarkalla, jërëjëf.
Ndeysaan, jërëjëf Baye Bara.
Dana dellusiwaat incha Allah bu soobee Yàlla.
Incha Allah, incha Allah, sëñ Modou moom xam na loo di raw.
Ndeysaan.
Sëñ Modou alimul alaama la.
Ndeysaan.
Li ma naroon aña sëñ Cheikh mi moo këf denc ko.
Ma nga noonu Baye Bara, ñoo ngi am mbégte lool ci moom, jël leen kii.
Asalaamaaleykum.
Sëñ Cheikh, man daaw lu ma naqare lool.
Salaamaaleykum.
Sëñ Cheikh.
Mbàkke.
Li ma metti daal, bàcc gay mi doon woote fekk may julli.
Julli.
Noonu de.
Sëñ Lamp da xam na li nga doon def moom.
Man kay naa ko suturaal.
Sëñ bàcc gay moom suba bisub sëñ Cheikh maa ko war waxtaan.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Mun Seck
Wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sëñ Cheikh Seck.
Mbàkke.
Xam naa ku wax jërëjëf doy moom du doy moom.
Ah.
Waaw, jërëjëf de bu ko ndog yëpp maasawaan Cheikh Seck jërëjëf.
Ah.
Daa mel ne doy.
Ah, est-ce que du gars yi la ñu war a wax jërëjëf?
Daa mel ne nag am na waxtaan yooyu boo ko dégloo, boo say loxo naan ëskey rek, ndax doo am loo ci dolli, ay ndaanaa la ko séq ñu la gën a xam li ngay wax. Te aw waxtaan nag boo ci mënta dolli contribution nag. Nit ñi ngi déglu rek nag, ñun ñi ngi déglu. Sëñ Fall Morom.
Macha Allah.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ma nga noonu sëñ Jàmm Mouride Sade.
Auditeurs yi ñoo baax.
Kii moom da cee boole xam.
Danoo baax.
Bisimilah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Fallu.
Sëñ Fallou Gueye.
Ak sa Baye Cheikh.
Mbàkke.
Borom asalam raay bi. Nijaay sëñ Mour Abdoulaye Taxabaan.
Asalam raay.
Est-ce que
Asalam raay bi.
Ah, tey kay moom wax ji du bari, xanaa sëñ bi sànni ñu yokk nu ñaan rek.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, tey moom suñu sëriñ fi ñëwoon kon.
Wallaay.
Ndax mu gi moom sëriñ boo ca présenté rek day na sëriñam ñëpp.
Wallaay dëgg la mos.
Sëñ Touba loolu la njëkk a lijjanti, sëñ Touba dafa lijjanti yoonam wi ba kenn dong fu mu ci taxaw yilif ñëpp.
Wallaahi.
Mooy dëgg de.
Waaw, ak fu mu mën a jóge kon ak cant rek la.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ndeysaan, sëñ Fallou Gueye.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Wax na dëgg de.
Moo tax anarchie du am.
Ah. Ay ca 33 864 77 02. Bu ko defee ñoo ngi siyaare bu baax nag ñi nga xam ne ñoo ñu topp, sëñ Xaadim Sarr.
Waaw, di siyaare Njabootu si Amadou Dia gépp nag.
ci internet bi. Waaw.
Rawatina ñi nekk fii ci Dakar, sëñ Cheikh, sëñ Saliou mu nekk.
Jëlal kii.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum. Ay ca ñëwaat 33 864 77 02. Sëñ Maxtaar, loo doon wax?
Waaw, xanaa sant si njabootu si Amadou Dia gi rek.
Waaw.
Bisimilah, nañ jël kooku ba pare. Bisimilah, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, ku baax kooku.
Njaga Njaay bu suñ sooy bu koso.
Njaga Njaay bu.
Suñ sooy bu koso.
Parce que.
Ah, tabarkalla Njaga Njaay.
Sëñ Murtala moom xam nañ ko bu baax.
Ndeysaan, macha Allah.
Loolu la wax kay, waxal ak moom, mi ngi lay dégg.
Waaw. Sëñ bi leen ñaan sëñ Tuubaa guddal sa fan lool.
Amiin amiin.
Da nga am ngërëmul sëñ bi.
Allahumma amiin toog sëñ Tuubaa amiin.
Dana warutoo dagg wax ji, dana waroon a bàyyi nga wax ci sëñ Modou Dieng, ndax waa ko sëñ Abdou Fari ak sëñ Modou Dieng benn la.
Wallaay wallaay wallaay.
Kon nag waruñu woon a dagg sax say wax, dana waroon a bàyyi nga wax ba taalibe yi door rek.
Ndeysaan wax lay.
Ñu ngi ñaan rek kàttan sëñ Tuubaa nag nga am ngërëmul sëñ Tuubaa. Ak yaakaar sëñ Modou Dieng, ku yaakaar sëñ Modou Dieng, ku yaakaar sëñ Modou Dieng. Jërëjëf. Jërëjëf.
Jërëjëf jërëjëf.
Macha Allah ndeysaan. Waaw kii de daa daanu moom wax na dëgg de.
Taalibe sëñ Soxna bu Koso.
Ah.
Mais taalibe sëñ Soxna bu sëñ Abdou Fari.
Ndeysaan.
Asalaamaaleykum.
Tëj leen
Ah, sëñ Abdou Fari.
Ñu ngi leen di siyaar waa kër sëñ Abdou Fari yëpp waaw.
Jël ko sëñ Lamp.
Asalaamaaleykum. Kooku daa mel ni daa joxe ngànt.
Waaw, sëñ Cheikh Landang mooy xalifa sëñ Mourtala mi. Sëñ Saliou mi nekk marché bi nga xam ne moo nekk ci parcelle. Ci gaz ba. Di jaare Sëriñ Fallou Mbakkeem sëñ Dan Marema Daam bi nga xam ne.
Jël leen kii.
Waaw, bisimilah. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum. Sëñ Cheikh Sey Assirou nee na moom it mi ngi leen di siyaare bu baax.
Waaw, sama xarit ne ko mere naa ko ndax dama ko koy gis.
Ñoo ngi koy ziare.
Nee na mi ngi teewlu bu baax a baax, daa bëggoon a ñëw waaye nee na déglu bi daa dàq.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay siyaare bu baax.
Am lamp.
Waa kay.
Mohamed Loum.
Waaw, ñu ngi ziar sëñ Cheikh.
Lum lum
Lum Tëngéej.
06, waaw.
Na nga def?
Ñu ngi sant bu wér a wér.
Alhamdulilah.
Am Matar Ngom sopp na bi.
Est-ce que.
Jëf sëñ Mohamed Loum Loum Samba.
Loolu moom signé naa ko démb moom, signature bi def naa ko démb.
Ah.
Ma ne soppoon na bi gi validé naa ko démb.
Ah, validé nga ko démb.
Waaw, validé naa ko.
Naa bu ma la yónnee nga validé ko incha allah.
Ah.
Naa bu ma la yónnee suba nga validé ko incha allah.
Waaw, incha allah.
Ah déet, bul nangagul boobu de.
Non, man kay na ñëw rek, bu ñëwee bu déggee bu leer la rek mooy validé, bu leerul mu bàyyi noonu mu jàll.
Kon xam nga sa waa ji.
Kon d'accord, waaw d'accord.
Xam nga sa waa ji jubul, man waxu ko moom mu daw.
Ah.
Ñàkk bari sikk daal bu suba na ko validé incha allah moom.
Waaw, incha allah.
Incha allah.
Jërëjëf sëñ Mohamed.
Jërëjëf Loum. Yow moom rajo bi, yow rajo bi sa rajo la, da nga gëm Sëñ Tuubaa te bëgg ko.
Waay waay waay, wax nga ma lu ma neex waay.
Billaay barke Sëñ Tuubaa da nga bëgg
rajo boo xam ne lu dul njëriñ du fi génne.
Mook Baye Jenn, Baye Jenn.
Baye Jenn yaram.
Jërëjëf.
Baye Baara Fall. Sëñ Fallou Gueye raay bi.
Asalam raay bi.
Sëñ Mohamed Loum. Waaw, ak ña nekk Kasoor.
Sëñ Mohamed.
Waaw, ak Xam nga ku ma gëj a gis.
sëñ Bàcc Gueye.
Ay ah.
Séeréerub Sëñ Tuubaa ba.
Ah, Malle Kebe.
Waaw, Malle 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 laa gën a dégg.
Ndeysaan démb rek xam barki démb.
Ak soxna yu baax yi bàyyi soxna sant Ba ka sant Fay.
Waaw,
soxna Dior Ba.
Moom moo Tugaar wala Tugaar.
Dugaar waaw. Sëñ Modou tàggoo leen ba waxtu wi jot na, looy tàggoo? Xam naa ci lu gàtt rek ndax fi ne nii moom xoj nañu la.
Borom kër yi day waaj ñëw.
Waaw, ñu borom kayit yi ñu ngi ñëw.
Waaw, kon ñu ngi am mbégte bu baax di santaat sëriñ bi. Sëñ Mouhamadou Mourtada, ñu ngi am mbégte bu baax ci teewaay bi ak jataay bi. Waxtaan wi yëpp moom moo wax dëgg Yàlla yaa ko def. Sëñ Maxtaar ñu ngi leen di bëggee bu baax. Waaw, soxna Marème Tine.
Waaw.
Moom sëñ bi bagage yi muy jaay doy na waar.
Ah. Tàggul sëñ bi.
Daa ko envoyé WhatsApp yow.
Daanaka dañoo sës lool.
Yow mii daa la ko envoyé vocal incha allah, bagage bu baax lay jaay sëñ bi.
Incha allah.
Daa la ko envoyé vocal. Saa bu ma xëy suba statem laay seetaan te wala ma ko seetaan damay tari saare alxuraan soo koo seetaan.
Oui ma sëñ Modou doy na, sëñ Lamp, sëñ Lamp.
Abdou Gueye, Abdou Gueye Baye Moussa jënd na ci lu jeex. Sëñ Maxtaar dinaa la ko wax ak sëñ Cheikh incha allah.
Waaw, baax na.
Ngeen jënd ko incha allah.
Jërëjëf sëñ Maxtaar.
Ca kër Ibra Gueye.
Waaw, man li may tàggatoo bëgg rek te bëgg ñëpp teew ca bis ba.
Incha allah.
Maa ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa yal nañu ko fekke te tal ko.
Amiin.
Waaye daal nu ci ñëpp teew, rawatina waa Tuubaa ak Mbàkke ak Njaaréem. Sëñ Amadou Dieng kooku Sëñ Tuubaa la. Maa ngi ñaan képp ko man ca teew ci bis ba yàlla na sa pajo ko aajo.
Amiin.
Ku am ngànt loo xam jor na ngànt it nga yéene ca ñaan.
Ndeysaan.
Sa borom fay la.
Macha allah,
yàggal fi njaboot bi sëñ bi. Suñu xol sedd na guy, suñu xel dal na, ñoo ngi yeesalaat suñu pas-pas ak suñu njébbal ak suñu ànd ak yéen, ngeen di suñu bunt ci Sëñ Tuubaa, doy ngeen nu sëkk. Ñeewunu benn sëriñ ndax ni ngeen mel. Yal na Yàlla yàgg seen taxawaay ci barkeb Sëñ Ahmadou Dieng, barkeb Sëñ Dan Mbàkke Dan Marème, barkeb Sëñ Cheikh Mbàkke sama waay.
Allahumma amiin.
Di ziare baax Sëñ Fallu Mbàkke transfert. Waaw, noonu la nga ko xamee ci Ndakaaru, Sëñ Fallu Mbàkke Dan Marème Daam la. Moom Mbàkke gépp ci ñaari wet. Mooy sëñ Soxna Daba Mbàkke ko jur, sëñ Dan Marème Daam Mbàkke ko jur. Muy nit ko baax ku mën a def te Yàlla tax.
Macha allah.
Waaw, moom sama xarit la, sama sëriñ la.
Jërëjëf.
Waa di ziare bu baax sëñ Mam Mor Mbàkke. Moom nag mention spéciale ndax sëñ Basiiru moo ko woo ak sëñ Xaadim Lo. Ñi nga xam ne ñoom ñoo yore jumaa ji.
Macha allah.
Pour mu jàppale leen ci liggéey jom sax bu xëyee fa lay yendu ba ngoon.
Jërëjëf.
Waaw, amatul benn itte lu dul liggéey booba.
Jërëjëf sëñ Maxtaar.
Kon nag noo ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi.
Jërëjëf.
Ci moom la ñuy jaar nag ziare sëti si Amadou Dieng yëpp.
Jërëjëf.
Sëñ Fallou nag, sëñ Bas moomu dugg. Di sa mag. Wax dëgg Yàlla sama xarita man. Waaw, ndax ñoom dañoo xam ne man sëñ Ahmadou Dieng laa féete woo man. Waaw, te nangu naa ko. Waaw, sëñ bi jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Maxtaar, sëñ Xaadim Sarr nee na mi ngi lay nuyu.
Waaw, sëñ Xaadim Sarr mooy jànkatu ko sëñ Darma.
Waaw, mu nga noonu, mu nga noonu. Bu ko defee Waaw.
maa ngi ziyaare bu baax sëñ Baara Mbàkke. Ak soxna Nday Mbàkke mi ne fii, soxna Nday Mbàkke gi fii ci tuuti Ndakaaru. Di doomi sëñ Ahmadou, di sëtub sëñ Ahmadou Dieng. Di doomi sëñ Dan Marema Daam.
Macha Allah.
Di ko baax soxna Faati Dan Marema Daam, ñëpp rek ñu ngi leen di ziyaare. Soo limee da ngay daal di juum.
Macha Allah.
Moo tax bëgguma lim.
Jërëjëf.
Waaye ñëpp jox nañ leen seenub ziyaar, seen mbokk muy toog tey sunub sëriñ.
Jërëjëf.
Jërëjëf Mbàkke, wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon bu ko defee sëñ Mourtala, xam naa nga tàggoo rek ñaanal mbooloo mi. Ndax ñi journaliste yi dañoo taxaw te war a def journal. Incha Allah Mbàkke.
Kon de xanaa dellu sant Yàlla bu baax. Di leen sant ci dalal gi ñu dalal ak jàppandi gi ñu jàppandal ñu doon jàng am lu ñuy jàngee ci sëñ Ahmadou Dieng, ci kenn ci taalibe sëñ Touba yi. Ñeen ci sant bu baax, di ñaan Yàlla seen rajo bi, seen télévision bi yegg fu kawe seen njort.
Amiin barke.
Fu télé yëpp yegg mu yegg fa.
Amiin.
Ñuy sant bu baax di ci wax woo ñëpp rek. Di itam nuyu sëñ Fallou Mbacke mi nga xam ne moo nekk Dakar, mu sëñ Dan Mariama Daam ak sëñ Xaadim ñoom ak sëñ Xaadim Lo imaam, sëñ Bachir Lo ñoom. Di jaare foofu di siyaar bu baax si Cheikh Saliou, di ko ñaanal mu yàgg fi lool. Ak Cheikh Mouhamadou Mourtada ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal Cheikh Ahmadou Dieng. Di ci woo mbokk taalib yëpp fu ñu mën di sëñ Fall. Waaw, sëñ Fallou Mbacke Lixlaas, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm.
Jërëjëf Mbacke.
Te di ko ñaanal bu baax baax a baax.
Jërëjëf Mbacke.
Yëg nañ taxawaay bu baax.
Jërëjëf.
Di leen sant yéen ñëpp.
Jërëjëf Mbacke.
Sëñ Modou, sëñ Mokhtar, sëñ Lamp Cheikh Seck, yéen ñëpp ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm.
Lamp. ak Cheikh Seck.
Am nañ mbégte lool ci jotaay bi nag.
Jërëjëf Mbacke.
Kon wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla nañu Yàlla defal ñu dajawaat ay yoon yoon.
Amin Mbacke, amin.
Yàlla yokk ñu xam-xam ñëpp.
Amin.
Jërëjëf.
Jërëjëf Mbacke, ma nga noonu. Tey ñu amoon mbégte lool ànd ak sëñ Mourtala Mbacke ak sëriñ Makhtar Ngom soppi na bi, sëñ Modou Guèye, sëñ Saliou Sow ak sëriñ Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Samb, doon waxtaane góor Yàlla muy sëriñ Ahmadou Dieng Mbacke. Di ñaan Yàlla mu taas ñu ci barkeem, di wax ñëpp màggalam gi la diis la, na ko ñëpp waajal incha Allah. Bu ko defee ñu jox leen dig daje rek incha Allah ba beneen jamono rek ñu waxtaane waat ko, ndax bëgg nañ defaat beneen plateau ci Ahmadou Dieng, ndax géej la te du kenn mënu koo jeexal. Di sant yi ñi nga xam ne ñooñ doon teewlu fu ci waay mën a nekk rek, di la ñaanal Yàlla defal la jàmm, di leen jox dig daje incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.